TV, ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen edition Good Morning Africa programme bi nga xamante ne saa yu nekk bu waxtu bi jotee dañ di am mbégte ñëw ànd ak yéen waxtaane réew mi, def taxaw seetlu ci tolluwaay bi. Tey di alxamis, yem ak 18 fan ci weer January 2024. Ñu amati mbégte war a ñëwaat waxtaan yenn ci xew-xew yi ci biir réew mi. Kon ni ma ko waxee, saa yu nekk bu waxtu bi jotee def dee doon lu am solo, ñu ñëw rek seet li gën a fees, lu surtout lu yitteel askan bi, ñu waxtaanee ko. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm fi ngeen munta féete, ñu nekk ci biir réew mi wala ci biti réew, di ànd ak ñun toujours bu waxtu bi jotee ci programme bi. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, waaye tamit ñi nga xamante ne dañu dee bàyyi xel suba bu nekk bu waxtu bi jotee, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm, surtout nag ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi di bàyyi xel jotaay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp ba Africa TV, waaye surtout jotaay ji di Good Morning Africa programme bi, waaye tamit ci safo bi ak ci kóolute bi, di leen wax jërë ngeen jëfati ci loolu. Léegi léegi incha Allah dinañ ñëw te lu ñu fas yéenee waxtaanee tey ci jotaay bi dana ci bokk wàllu transport. Dañuy di National Road Authority. National Road Authority ni ki démba dañ dal di tase ak taskati xibaar yi pour wax ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy li aju ci wàllum accident yi ci biir réew mi, surtout ci yoon yi ees yi nga xamante ne dañ ko defar ci dëkk bi. Raise nañ ci concern, ànd ci nag ci press conference ak yeneen stakeholder ji nekk ci wàllu transport bi, ñu mel ni Gambia Transport Union ak Commissioner Mobile Traffic. Ñooñu yëpp nañ dégg seen ay kaddu ci biir report bi, waaye tamit dinañ jokkoo ak ki nga xamante ne mooy président bu Transport Union ci line bi pour ñu gën a wax ak moom ci li nga xamante ne mooy ci li aju ci wàllu accident yi, ndax ñoom driver yi ñoom lañ nekk di waxal pour ñu gën a bàyyi xel nu ñoo jëfandoo tali yi, ndax ñu bari ñu ngi cee loru, waaye tamit di ci ñàkk seen bakken. Loolu mu nekk lu métti ci réew mi. Loolu dinañ ci dikkaat incha Allah ci ni mu gën a yaatoo léegi léegi. Leneen li, AFCON 2023 ba léegi vibes yi ñu ngi on, of course ñu ngi ci, you know, fiesta bi and all that. So war nañ cee continuer di ci waxtaan incha Allah suba bu nekk. Wax na leen fii ba Gambia mu, of course mu ngi continuer di compete ci wala di jongante ci competition bi. Dinañ ci wax suba bu nekk incha Allah. Tey tamit dinañ ci dikkaat. Am nañ yaakaar nañ dem ci Ivory Coast wax ak kenn ci taskat xibaar yi ki fa ne pour ñu xam lan mooy mood ci camp bi ak waajtaay bi match bi suba diggante Gambia ak Guinée, ndax Scorpions si ñoom pare nañ pour dal di jongante suba incha Allah. Tey tamit coach bi dina war a wax ak taskat xibaar yi pour waaj match bi ëllëg, fan lañ ci toll ak lan lañ ci mën a xaar gannaaw bi nga xamante ne jongante bi ak Sénégal passé na. Dinañ ci gën a dikkaat incha Allah bu ci kanamee ci jotaay bi. Well, viewers, once again, welcome to the Thursday's edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. We are very much happy to be here again this morning, ready to discuss some of the very latest issues and development in the country. And of course, we are so much happy to have your company as always, and more so to your reactions. And you can share your views or contributions as to what we intend to discuss in today's edition, of course, which include, you know, transport-related issues, but of course, sports always on the agenda. As you know, AFCON 2023 would be something that we will be keep talking in the next coming days or so. So long Gambia is, you know, is in the competition, or even after that, you know, we will be talking about AFCON 2023. So Gambia up for a very interesting game tomorrow against Guinea in the Scorpion second match in the AFCON competition. So we'll be dwelling on that, and we'll hopefully we'll get a reaction from Ivory Coast to get the latest update from there and how the team has been preparing or redeemed themselves for the encounter against the Syli National of Guinea tomorrow. So this and more, hopefully, of course, we would be getting some reactions outside as well. So thank you so very much for choosing us, and we appreciate your company as always. All right. So with that, we will now allow my colleagues also to extend their greetings, and right after that, we'll get into the discussion. Yeah, tey nag maam laa fi am, maam, ma bàyyi la nga nuyoo ak gars yi, den su ko defee nag ñu dugg ci waxtaan bi. Modou Mohamed Niang tey teewul, am naa ne mu ngi ci yeneen yitte, it's the same thing to Garme and all that. Waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax. All right, di leen ñaanal jàmm. Am ngeen démb tamit maam moom moo nekkoon ci yeneen yitte, tey mu ñëwaat. So loolu mu nekk lu am solo. Liggéey bi noonu la rek, Léego léegi ñun ñëpp duñ fi mun a nekkandoor, waaye li am solo rek mooy programme bi mu am, ñuy seetaan, ñu ko taamu surtout fekkee dañ ko miss, te loolu dafa am solo bu baax a baax. Maam, ñu amaat mbégte del suwaat tey, day before Gambia war a play waat incha Allah ëllëg. Xam naa ne Gambian si yëpp ñu ngi look forward to the match tomorrow incha Allah. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, but xam naa transport la ñoo tàmbale, but before that ma bàyyi la nga nuyoo ñuy seetaan. Noo def?
Jërëjëf SG, maa ngi lay fay Amadou, am mbégte kontaante, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari waajur, sant bépp waajur, sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi, kilifa diine yi jiital ci sunu wasila, sunu sëriñ, ñaan Yàlla yokk leeram, borom Medinatul Anwar Baye Sayed, ñaanal sunu xalifa Cheikh Basir ak mboolem taalibe Naylul Huda. Am mbégte ak kontaante rek di feddali sunu kóllëre ci lépp lu jëm ci waajtaayu xew-xew bi nga xam ne noo ngi koy waajal suba, muy ubbite juma foofu ca Medinatul Anwar. Na ma ànd ak ziar bu am solo bu ñuy defal góor gi ak sunu maam, maam Atta, ak mboolem lu jëm ci taxawaay bu nu mel. Yitte la yu nga xam ne ñor na mboolem kuy taalibe Naylul Huda, ndax juma ji liggéeyu ki nga xam ne mooy góor gi la, mu bàyyi ko fi jox ñi ginnaaw, defoon lépp lu nga xam ne mooy li ko ci wax. Ëllëg ñu war koo ubbi, mu nekk taxawaay bu am solo. Comme ni nga ko waxee, ña ngi ci yitte yooyu sax, bokk na ci lu tënk ay loxoom ak yu jëm ci yu nu mel. Lépp ci jàmm la ak tawfiix. Waaye ñu ngi ci am yaakaar rek ne dinañ ko door ci bisimilah, jeexal ko ci alhamdulilah, ndax cant la. Ubbite juma moom, képp ku ko fekkee, xewal yooyu lu saawaan baawaan la, mu doon lu am am solo. Ñoo ngi nuyu njaboot si Sawane Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñaanal sunu wayjur bu góor bu jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Sunu wayjur bu fi des, Yàlla guddal fanam, muy continuer di lekk sunu njëriñ, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ak mboolem wayjur. Di nuyu di delloo njukkal soppay Maam Jibi WhatsApp group, bëgg boo gis yëg moo koy fay. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal te di ko sàkku ci ñoom. Noonu Eye Africa TV WhatsApp group, teg ko ci loxol Icon staff ak management bu kër gi, jaajëfal leen te di ko sàkku ci ñoom. Suñ followers yi ak suñ viewers yi, fépp fu ñu mën a nekkee, bëgg boo gis yëg moo koy fay. Am na ñu nga xam ne seen kóolute ci lépp lu jëm ci xibaar Eye Africa TV lañ ci taamu, mooy ñi nekkee ci biir réew mi ak ñi nekkee ci bitim réew, fépp fu ñu mën a nekk, na ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñaanal leen te di ko sàkku ci ñoom. Ñi tawat tëdd ci kër yi ak lali hôpital yi, ñu ngi ñaan suñu borom fëgg seen jàngoro. Ñi caabi fete ginnaaw, nattu la, nattu du noonu, ngëneel la, ñu ngi ñaan suñu borom mu génne leen ci lu nu mel. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Lu dul loolu, suñu rakk Baboucarr Singate, doomu yaay Ibrahima Singate, doomu yaay Lamine Jammeh ak ko nga xam ne mooy Fatou Singate ak Siré, ñu ngi koy wish happy birthday borom on the 19th of li nga xam ne moo nekk January. Every 19 January daf dee màggal li nga xam ne mooy bési juddum, doomu suñu papa Serigne Bakke mo Fodé Singate ak suñu yaay yaa maam Jaaxa. Ñu ngi koy ñaanal Baboucarr, dundal ba samay di baawaan ci lépp lu jëm sa taxawaay bési juddu. May you witness many more years to come. Happy birthday, the real king of January 19. Live long and witness many more pluses. Happy birthday to you.
All right.
Ñi continuer rek, wax nga yu am solo tey. Dem ak dikk ci réew lu bokk ci doxalinu koom-koom la.
Waaw, surtout nag, waaw, surtout nag ñun si fuñ toll. Xam naa ne tali ees yu ñoo defar ci dëkk bi.
Waaw, buñ
paree baax na lool, waaye pare wuñ sax maam, ñu ngi def lu garaaw ci dëkk bi.
Non, waaw.
Ñu bari ñu ngi ci am loru. Boo ci waxee ak ñeneen, surtout ñu am moto léegi, ñu bari am nañ ci tiitaange ah.
No, tiitaange bu rëy, because it's very important. Man, the other time it went to an extent of ne dama just witness an incident. Maa ngi dem NRA ci office deputy director bi, ma dem ma explain ko every situation, mu ne ma waaw, lii moom is a concern and ñun dinañ ci responsibility because of nit ñi xëy na tàmmuñ yoon yu ees yi wala jikko yi ak yeneen yi. Xëy na tey boo ne ñoom génn nañ addu ci, dina dalal suñu xel, waaye dafay delluwaat ci attitudinal change ak foog ñi indi comportment of show out discipline. Understand nga? In all ways and manners, gis nga ku jóg rek soxla moo la tax a jóg. Leneen lu war a gàllankoor sa soxla, war ngaa def sa kéem tolluwaay kattan ba nga make sure ne lan mooy sa responsibility ba loolu bu mu am. Yoon yi nu mu gën a yaatoo gën a yombal dem beeg dikk bi. Understand nga? Nu mu gën a tàllee gën a yombal dem beeg dikk bi. Waaye bu dee bu yoon yi xatee problème la, bu yoon yi yaatoo problème la, fan lañ jëm?
Waaw, bu yoon yi bonee wala nekk ci jafe, ñëpp di complain. Bu yoon yi baaxee tamit,
nit ñi abuse ko.
Ñu nekk ci exactly, ñu abuse yoon yi. Definitely mu nekk lu doy waar. Dinañ ci ñëw, loolu la ñu mooy suñ first part of discussion incha Allah tey ci programme bi. Wax naa ko léegi, AFCON bi of course is part of agenda. Waaye yaa ngi ko wax sànq tamit, ni nga fi nga ubbee woon am na solo, mooy juma bu ñu war a ubbi fale ci Banyanka suba incha Allah. Ña ngi ci yooyu la nekk, te ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ñaan Yàlla ñu fekkee ko suba incha Allah. But to start with, Dañoo wax ci wàllu transport, ñii di National Road Authority di NIA, NRA ak stakeholders yi bokk ci transport sector bi, surtout Gambia Transport Union ak ni nga xamante ne mooy police bi, mobile traffic, ñoom ñoo daje démb di doon waxtaan taskat xibaar yi, di wax ak surtout driver yi pour ñu gën a jël responsibility ci tali yi, parce que ñu bari Gambie léegi dem nañ ba ragal nañ malaria wala ñu wax affaire Covid, waaye tali bi lu moo rey ci doomi adama bari na doo lool, dafa jéggi dayoo. Te ñu bari tamit buñ bokkee ci accident léegoo léegi, buñ fa jógee daanaka duñ njëriñaat seen bopp. So loolu tamit bari na ci dëkk, ñu bari ñu ngi ci condition yu métti, te ci tali bi lañ ko jolee, te dafay doon lu métti. Léegi dañoo ànd ak report bi, buñ ci jógee dinañ jokkoo Umar Ceesay, mu nekk président bu Gambia Transport Union, pour ñu gën a wax ak moom bu baax ci li nga xamante ne moom mooy démba ci press conference. Waaye ñoom surtout moom mu jiite driver yi, lan mooy seen taxawaay ci li nga xamante ne mooy luñ rees démba ci ndaje boobu ak taskat xibaar yi. Now, once again, thank you so very much for coming along, and let's go with our first story, because in a bid to outline plans to mitigate road traffic accidents and its related matters in the country, the National Road Authorities, together with different stakeholders in the traffic, on the transport sector, Wednesday held a press conference to discuss key areas in the traffic regulations, which include the construction of new roads. Now, the discussion was based on the traffic adherence and safety of pedestrians and the usage of the newly built roads. Now, the National Road Authority has, however, raised concerns over the high rate of accidents on the newly constructed roads, which they perceived as a threat to public safety.
Has expressed concern over the lack of accident in the country. The NRA Gambia. Amid this, managing director, especially for motorists, Mr. Scientists, and children trying to cross the road.
The very first thing is the pedestrian crossings. As you can see, crossing six more the physically not able mobility.
Their causes.
The next or general public. So properties on the road accidents. So what we can based on
His force also set light
on accident, 12 accidents from accident for these periods, of which
accident in the Gambia. The tiny left its citizen more worried. Environmental factors such as poor visibility are among the causes of road traffic accident in the Gambia. 50% of road accident in the Gambia in 2016 are said to be due to the negligence of drivers, and mechanical factors accounted for 17%. The Gambia road conditions, particularly during the rainy season, which generally lasts from June to October, especially in the Greater Banjul area, many are poorly maintained and poorly lit. Reporting for EyeAfrica News, I am Isatou Janneh.
All right, thank you very much, Aissatou, for the report. And straight we will be now going to speak to the president of the Gambia Transport Union in relation to the discussion they had with the media yesterday, and as far as this, you know, road traffic accidents are concerned. Su ko defee rek, mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee léegi ci report bi, ñu ngi ko doon junj sànq ne démba National Road Authority ak stakeholders yi nga xamante ñu ngi ci transport sector bi, bokk na ci Gambia Transport Union, ñoo doon daje ak taskat xibaar pour waxtaan wala dem ak dikk ci réew mi, waaye surtout wàllu accident yi ci réew mi. Gannaaw loolu nag, am nañ ki nga xamante ne mooy Umar Ceesay, di président Gambia Transport Union, mu ngi ci buumi jokko bi pour ñu gën a waxtaan ak moom li aju démba lu ñu waxtaanee, waaye lan yan mooy doon pexe yi ñu war a nas pour gis ne lii di traffic accident yi wala road traffic accident yi wàññeeku na ci dëkk bi. Presse yi, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte am la ci line bi pour ñu mën a waxtaan ci wàllu dem ak dikk ci réew mi, waaye surtout ci wàllu accident yi ci kaw yoon bi. Naka nga def? Naka suba si? Allo? Allo, Omar? Waaw, ñu ngi jéem a seet naka lañ ko, bu fekkee ne mu ngi ñoo dégg rek, président. Hello? Ok, dafa mel ni jokko bi yombagut, waaye ñu ngi jéem a seet naka la ñoo déggante ak moom pour ñu mun a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy ci wàllum transport ci biir réew mi, moom mi nga xamante ne moom moo jiite driver yi ci réew mi. Loolu moo tax nag bu lii amee dafay am solo pour ñu waxtaan ak moom, xam Gannaaw press conference bi, gannaaw buñ dajee ak taskati xibaar yi, feeñal li lana liñ jàpp ne moom moo dee waral accident yu bari, ñii di National Roads Authority ñoom tamit wax nañ ci pexe yi nga xamante ne bugg nañ koo def pour gën a wax ak askan bi ci ñi nga xamante ne dañ dee use wala jëfandikoo li nga xamante ne mooy tali bi, ñu raise awareness bi ci nuñ ko jëfandikoo, waaye surtout tamit driver yi ñu gën a wax ak moom, wax ak ñoom pour ñu gën a bàyyi xel buñ nekkee ci tali bi, gën a wane responsibility. Loolu tamit dafay am solo parce que am na loi yu fi nekk, am na, waaye dañ jàpp ne sart yiñ teg pour nit ñi di ko respect wala di ko follow, loolu nekkul di am. Foog naa léegi baax na. Hello, président.
Sakade.
Yes, Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu am mbégte amaat la ci line bi. Kon ni ma ko waxee léegi, démba yéen a ngeen fale ci National Roads Authority ci press conference bi nga xamante ne woote woon nañ ko pour ngeen wax ak media bi jëmee ci askan bi li aju ci wàllum trafic wala li nga xamante ne mooy dem ak dikk ci réew mi, waaye accident yu bari ci biir dëkk bi. Ci waxtaan bi gis nañ ne ñii di driver yi dañ jàpp ne dañ ci am responsibility bu rëy. Yow nga njoboote driver yi ci dëkk bi, tey ban réaction ngay indi ci wàllu accident? Xam naa ne yàgg nga ci am concern, xam naa ne yàgg nga cee wax, waaye dem na ba tollu tey yéen stakeholder yi ngeen daje war cee waxtaan. Dem ba ci waxtaan bi, lan lañ ci mën a jàpp li nga xamante ne moom moo ko waraloon dëgg-dëgg ci mbir mi?
Waaw, jërëjëf. Amoon na solo trop pour stakeholders talk together pour ñu waxtaanee kaaraange tali. Ndax kaaraange tali dafa soxal ñëpp. So soo fekkee ne authorities concerned lu mel ni National Authority jël na ko seen responsibility pour ñu di engage with the stakeholders, loolu yaakaar naa lu am solo la. Because su ma juumoo, this is the first time in history pour National Authority boo jël their board responsibility, invite the stakeholder pour ñu waxtaan si mbiri road accidents. Because it's on their same it's their responsibility pour to make sure our roads are safer. Waxtaan nañu pour ñu brief presse bi mooy seen taxawaay bi, nu mun a def pour mun a tali mun a kaarange. Ñu bari joxoñ na baaraam tuuma mooy dawalkat moto yi, most of the accidents jikko yi la. Ñun yaakaar naa loolu, ñun yaakaar naa ko di wax mooy ni most of 90 to 95% of accidents in this country is human errors. Human error bi nag rek doo ko mën a joxoñ driver bi kese. Am na ci wàlla, nangu nañ du deñ, but keneen tamit am na ci wàlla. Moo tax during the press conference xamal naa la lii is not about the blame game. Mooy ne ñun yëpp ñoo war a joxante loxo, ku nekk def lu la war. Parce que soo deful lu la war, keneen deful lu ko war, end of the day yàqa yàqa lay indi. Government am na si board responsibility, government am na ci taxawaay bu am solo. Because mooy ne roads, make sure the roads are safer is need investment. Dafa soxla alal, alal boobu nag government moo si war a involve, moo si war a spend xaalis bi pour make sure ne kuy use tali bi mu safe, including drivers, pedestrians and other road users. But soo fekkee nag investment doesn't take place, we expect accidents. Ñun dëgg-dëgg amutoon ba amoon na yaakaar démba si through press briefing bu déggoon NRA mooy pare nañ pour do the investment, make sure roads are safer. Kon am na yaakaar ne loolu mun naa indi yokkute. Ñun nag pare nañ pour joxantaa loxo ku nekk foo xamante ne pare nga pour indi safety in our roads, because most of those roads accident victims sum family nañ. Driver da si dee nekka, moto daf si dee nekka, exact su mbokk ñoo si dee nekka. Kon ku ko bëgg a promote nag, we are ready to collaborate with you to work together to make sure ne we do something about road safety in this country.
All right, wax nga ci jikko yi te loolu yàgg nañ cee wax, and then responsibility bi nga xamante ne tamit ku ne war nga koo jël, surtout ñu bokk ci tali bi comme noo ko waxee. Waaye est-ce que jotul nga foog ne ñu nas ay pexe, ay li nga xamante ne lu wóor la, li ñu mën a implement wala teg ko ci luy doxal tali bi bu safety bi gën a bari? Parce que tamit ñu bari léegi dem nañ ba tiit sax pour dem ci tali bi. Bu dee borom moto nga wala ngay dox wala nga am beneen jumtukaay boo use ci kaw tali bi, sa xel du dal. Est-ce que jotul kilifa yi, yéen ngeen bokk ci, pour ngeen gën a xalaat teg ay jéego yu leer liy wàññi accident bi ci dëkk bi? Parce que Gambien si bari ñu ngi cee loru.
Loolu lu am solo la. Moo tax ma ne during discussion ne il faut ñu toog ñoo together, make sure that you can make difference. Ba xam nga su fii soo na jikko yi rek, nit yi seen xel si driver lay dem. Ba jikko nag soo ko xaymee dafa ëpp driver. Because number one, comme ni ma ko waxee, road safety dafa need investment.
Mooy ne government dafa war a establish the agency called Road Safety Agency, boo xam ne mooy saytu road safety si biir réew mi. Réew amul, Gambia amul fii. Loolu dafa need investment. Number two, we need a road infrastructure boo xamante ni dafa safety for the users. Su yoon yi soo ko seetee, c'est dead trap for all of us. Yoon bi amul traffic signs, amul wide margins, amul, you know, zebra crossing, amul road shoulders. These are the all cause of accidents. Soo ñëw si jikko yi, driver yi ñuy dawal moto, comme ni ma ko waxee, dëgg-dëgg am na ñu nekk si biir ñoo xam ne ñu ngi def, donc si loolu ñu ngi def lu baax, ba am na ñoo xam ne they are not competent to qualify pour dawal oto. Loolu nag du driver, loolu ku ko jox driver license moom la, mooy nguur gi. Kon moo tax nguur gi moo war a taxaw, invite all stakeholders, ñu xool fan mooy problème nekka. Du wax de, du wax bu ko sotti ko, di ñoo def jéego. Mooy ne let's try to build our infrastructure, let's try to build our system in place boo xam ne ni moo mën a indi prevention to all of us. But soo fekkee ne wax kese la, you cannot change anything. Government need to take more responsibility, xamal ne moom la, moom moo war a make things different, invite stakeholders, xamal ne police, you are not doing A, B, C, D. What do you need? A, B, C, D, do this. NRA, this. Agency, this. End of the day, we have a system in place who will govern us. End of the day, we can move as a state. But lu mel nii rek, ñu tasee ci télé o rajo ñu wax accident yi bari nañ, mu em ci. Loolu cannot change anything, mënut a change dara. Government need to take responsibility, xamal ne road fund am na, road fund am na tom tookum loo xam ne for road safety issues la. Let's invest in road safety, make sure ne xale yi kaaraange nañ, ñuy daw si ko tali ñu am jaama, réew mi am jaama, loraange bu wàññeeku. Ba en tant que loolu amul nag, bii dinañ continuer di ko repeat, things will remain the same.
All right. Léegi précis sànq wax nga about, this is not about blame game, but suñ waxee about traffic accidents yi, ñu bari dañ dee, you know, joxoñ driver yi wala xal leen blame ci yu bari yuy xew ci kaw tali bi. Yaa ngi wax tamit jikko yi, but discipline bi, parce que tamit research dafa wane lu gën a bari ci luy waral accident bi mooy reckless driving, mooy driver yi tamit over speeding, you know, léego léegi, you know, overtake buy xew ci kaw tali bi ak yeneen yu mel noonu, bañ a respect traffic regulations yi. Yooyu tamit en tant que ku jiite driver yi yu mel noonu, ban responsibility nga cee wax wala nga cee jël pour gën a wax ak say njaboot wala gën a ñaax driver yi, wala am ngeen yéen plans yi ngeen bugg a teg pour loolu tamit ñu koy bàyyi xel ci kaw tali bi?
Yes, xam nga, ku nekk dafa entitled to his opinion. Nit yi su accident amee, dina xool accident bi, ñu ne waaw, driver bi moo careless la, reckless la, whatsoever. Yeah. But the fact is, lu ma dee wax ne, ku jàngul mënut a tari. Sa place bu nga nekk di toog nii di host programme bi, soo gis nga mën a koo host, you nga pass through the process, nga train, qualified, nga ñëw toog fa. Soo fekkee ne léegi driving sector bi, to be a driver, amul protocol, protocol boobu is not observed. Do you expect anything good?
Yeah.
Non, so man foofu laa bëgg ñu start. Balaa ñuy dem si kaw tali, nañ seet fan la dee commencé, mooy our drawing board. Fan nga mën a jël certificate to be a driver? Foofu na nga ko jëkk a réglé. Let's put, you know, system in place boo xamante ni bi nañ gis ne kuy jël driver's license, make sure the guy is competent and qualified to be a driver. But go to the road, most of the people are driving, yeah, they are not qualified, they are not competent, because people, am na ku nekk si office bi, ku deful liggéeyam bi moo tax kooku dem si kaw tali bi. Bon, su demee liggéeyam na ko, soo nag fu su ko defaree nag, we can minimize lot of accident in this country. But soo fekkee ne loolu change, we expect blunders in the highway because they are not, xamuñ lu ñoo def, xamuñ fu ñoo war a overtake, xamuñ lan mooy signboard. So this is my point, this is my argument with people. Man foofu laa bëgg ñu start from there. So start from there, we can make things different in our roads.
All right. Léegi, you know, gis nañ ne the stakeholders, you are coming together, you know, NRA, the police, and of course the drivers, pour ngeen waxtaan, gis ne, you know, initiate ngeen ay plans pour gis ne mun ngeen def dara pour wàññi li nga xamante ne moom mooy accident yi. Of course, looking at the statistics, the rate is very alarming ni accident yi amee ci dëkk bi. Tali yi, ñu ngi gën a defar tali yi ci dëkk bi. And do you think ne despite ne kon, you know, situation bi seemingly, wala sax mun maa wax seemingly, dafa garaaw trop, boo leen boolooyee ngeen ànd liggéey, buñ tegee ay plans yu wóor, surtout ci wàllum ay respect regulations yi, mun nañ am yaakaar ne li nga xamante ne mooy accident yi mu wàññeeku ci réew mi?
Loolu dina indi yokkute suñ booloo, ñu yokk yu doole suñ doole fu nga ko mëntu defee dañ am doole, dañ gis njëriñ bi. But remember, during the press conference, am na MD lu mu waxoon, MD Bojang. Daf doon wax ne in yo tali boo xam ne c'est six lane la. Nga expect ñu di war a from point A to point B, xam nga loolu c'est challenge. That alone can cause accident.
Look at the Bertil Harding Highway, the tali bi ñu yaatoo. Gune oo comme ne is disabled, in physical disabled people person la, mu bëgg a jaar tali boobu, this is a high motorist traffic. So I think these are the things yoo xam ne yaakaar naa ko wax si sa platform. These are the things yoo xam ne we need to implement it so that we can minimize those accidents.
Yeah, indeed.
So, and yes, and try to put the, you know, we all know the roads are not ready. Xam na loolu. According to the police yesterday, they received over 16 fatality of accident at the road. So they can put some temporal security figures just for the directive or alarms. Am I right? So these are things you know, we need to do it before we start to do something. You know, let me tell you, xaalis amul benn njëriñ lu dul faj gàcce. Let's took the money and invest on the people so that people can have prevention. But man, lu ma d'accord mooy, if we don't ready to do the investment, dañoo continuer di wax si télé ak si rajo, we are not going to be achieve. Let's start to make an investment on the road safety. Road safety is costly. It's not about the talking, it's about investment.
Absolutely.
Let government do the blow investment, make the road safety, make our road safe. Go to the Trans-Gambia Highway. This road, amul any road signs. Amul any road marking, no road shoulder. These are cause of accidents. Look at the size of the road. How many volume of the traffic is moving there? So these are the things. Look at the way we are issuing driver's license. Look at our attitude. Let's do the assessment here. This road safety issues. How many media houses la be, you know, la sponsor pour ñu def sensitization about road safety? Have a program on it. You cannot name, you cannot count it because it's not happening. So if that's the case, we expect accidents. So what am I saying here? Let's come here. We know the problems. Even our report, in 2021 report, nationwide report, we capture it. Do we come with the recommendations? If you go to that recommendation report, you see the recommendation, we see the recommendation. If government do that, we think we make things different. But pour ñu toog di wax rek cannot change anything. Let government invest, bring the experts who know something about road safety. They bring the strategies. We work together and make sure you can achieve something at the end of the day.
Indeed.
But not ñu toog si rajo, ñu toog si télé di wax, no, that cannot change anything.
Well, finally, Presi, on this matter for now, xam naa ne, inshallah, we'll have more time pour ñu gën a discuss on this traffic and road and other transport issues. But, you know, again, situation bi dafa garaaw. Yaa ngi daa wax léegi, it's not all about talking. We need to be more action oriented. Loolu is very, very important because we have been talking, talking for so long, but apparently situation bi dafa remain the same. The new year have just started. So dégloo statistics again, King Koli mu ngi koo joxe year in, year out, number baa ngee gën a yokkeeku. Ok, sometimes daf dee wàññeeku tuuti, waaye du dee bari. Léegi at baa ngi soog a tàmbali. What are you expecting for, I mean, going forward, ne loolu lañ war a mun a def wala pour gis ne xëy na 2024, you know, traffic accident yi dina wàññeeku te tamit ñu cee lori du bari parce que, yeah, def.
Yes, amoon naa yaakaar ne 2024 will be better. Yaakaar bu ma am. Because based on the, because I remember I attend the launching of the accident and trauma injury plan from the Ministry of Health.
Yeah.
No, that can help in terms of su fekkee government implement na ko, develop the plan, that can help to minimize the rate cause or injury in the road accident issues. But most importantly, again, based on the yesterday press briefing, soo fekkee ne that committee have been established, all stakeholders come together, we try to discuss and try to do the implementation and sensitization about the issues, we can do something.
Yeah.
What, as I said before, let's do the action. Mooy ne we started yesterday, by January, let's do a continuous thing. Let's sit as a team.
Yeah.
Na look, na xool mbir bi. But and secondly, let's talk about the defensive game. No, police are doing good, drivers are doing good, that cannot change anything. We all know drivers are not doing good, government is not doing good, police are not doing good. We all know that. So what most important, let's come to nga xam ne lii mooy dëgga. Because tomorrow who's gonna be a victim, nobody knows.
Absolutely.
Nan toog ñu waxante dëgga, we come with the strategies and the recommendation and the roadmap, we try to implement it. Who feels it knows it. We ñun si kaw tali la nekk, xam na lan moo fa nekk. So suñu defee loolu nag, things will change because tomorrow we can all be safer. But today we are not safer because of the attitude, the behavior, and the behavior of the Gambian people. That's cause of these road accidents. I feel that if we continue, the government make an investment, or can continue to say government make investment on it, have budget for it, end of the day, we can achieve something end of the day.
All right. Well, thank you very much. Once again, appreciate nañ sa, you know, contribution bi. Maa mu ngi laaj léegi ban position la Gambia nekk, you know, compared to other countries. But we are ne suñ taxawaay bi dafa, you know, wàññeeku na tuuti, but still is really concerning. Xam nga, we are 7th or 8th. But anyway, Presi, thank you very much. And we hope to, you know, catch up with you some other time, inshallah. Gën a waxtaan ci affaire transport bi. Thank you very much. All right.
Maam Jibe.
Jërëjëf. All right.
Thank you.
Thank you. Yeah, thank you very much ci leeral bi, am na solo. Lii lañ bëggoon te mu gën a wax ak tamit askan bi. Xam nga ñoom bu ñu defee press conference, surtout gars yi ci nasaraan bi lañ koy door. Ñu pare ci. You know, léegi-léeg tamit dafay baax parce que ñu ëpp ñu use ci tali bi. Communication yi mel nii, buñ ko waxut ci suñ lag kàllaama yi, duñ ko understand bu baax. Exactly. So maam, generally, xam nga, even su fekkee ne suñ maas yi amaguñ moto, booy, waaye soo eggee ci moto wala ngay taxaw ci kaw tali bi wala ngay dox nga gis luy xew, da ngay tiit. Parce que even nit, da ngay gis nit mu def dara ba li nga xam ne sax lim def du yoon, waaye kooku mooy gën a agressif, kooku mooy gën a mer, mooy gën a complain, di display, fekk sax moom moo def wrong. So waxantumal nag ñeneen ak yeneen yi ngay gis ci tali bi. Bon, li ci gën a yéeme mooy soo dégloo King Colley, the number of deaths yearly ci kaw tali bi moo gën a bari malaria lu moo rey ci réew mi wala beneen end of a disease daanaka. So loolu te daanaka investment buñ cee def sax dafa des. Umar mu ngi ko wax léegi, traffic signs yu war a am, loolu amut, amuñ ay garage, yooyu yëpp. Est-ce que tey, all right, ñoom ñëw nañ pour booloo bugg a liggéey door benn say, parce que ay stakeholder yu nekk ci transport bi mun nañ am yaakaar ne loolu xëy na amaana dana wàññi, waaye di trend bi nga xamante ñu ngi koo dundee right now, est-ce que jotut pour ñu gën a mun a taxaw as a country pour ñu mun a seetaat nuñ cee ñàkkee ay, because nu ñoo ñàkkee suñu ay doom compared to si suñ, you know, nit ñi fu ñu toll ci réew bi, loolu is really very, very serious.
Waaw, it's very important ñu gis, because yàgg naa di ko wax ne réew mi kenn nit mënu ko doxal. Omar as the president of Transport Union rek munta mitigate pour advocate ba driver yi kese ñi xeex li nga xam ne mooy accident mu am njeextal. National Road Authority ñi dénk tamit yëfi yoon ci biir réew mi, mu bokk ci dem ak dikka, ñoom tam ñi am ci sas. King Colley ak Gambia Police, li nga xam ne mooy traffic.
Police bi.
Waaw, police, ñoom tam ñi am responsibility. Waaw. Because loolu rek moo tax, Amadou, ma gëm ne réew mi bu ñu defee collective responsibility, Amadou def li mu war a def, Ñang def li mu war a def, Xadi def li mu war a def, Manga def li mu war a def, mooy tax tey ki nekk ci biti mu mun a déglu lan la EyeAfrica teg ci table bi ngir mu amal njëriñ viewers bi ak audience bi. Understand nga? Léegi nag loolu moo war a delluwaat ci responsibility of every sector ci biir réew mi, ñi ko séq ku nekk mu def collective responsibility. Understand nga? Because it's very important, comme ni nga ko waxee, da ngay gis kuy dox ci trafic bi. Understand? Man mun naa laa jox exemple. The other time dama dajeeg nit, dafa wàcc ci moto. Understand nga? Moto baa ngi demee right. Understand nga? Mu wàcc ci moto, man maa ngi ñëw. Fan laa war a ñëwee? Du suma left. Mu ne non, man waruma jaar foofu. Understand? Moom mu ngi ci right am. Ma ne ko, sëñ bi, yow lan nga bëgg nag léegi? Man fan laa war a jaar? Mu ne man beneen side bi laa war a jaar. Léegi xam nga kooku du driver. Driver bi def na responsibility. Mooy fi Omar doon waxee. 75% of us ñëpp dañoo blame drivers yi in some incidents, waaye yenn accident yi tamit, barki démb rek maa ngi la ko wax, last week, I don't know, maa ngi dem office ci NRA di ci deputy director bi, the same incident laa fa fekk. Understand? Dama dem ma ne ko, director, foog yéen da ngeen war a wax ci yëfi yoon yi. Mu ne ma waaw, it's very alarming. Ma jox ko scenario and example of many incidents yu ma gis. Dama ñëw fekk ñaari moto ñu mbokkante. Ki ci kanam dafa am xale yu doon romba. Xoolal yow trafic bi. Mooy boori Bijilo fële. Understand nga? Trafic boobu nu mu mel. Léegi ay xale yuy romb, moto yaa ngi daw with speed. Léegi ki ci kanam moom gis na xale yi, mu stop. Ki toppoon si gannaawam ñëw mbokka ko.
Waaw, te léegi-léegi sax.
Understand? Xam nga léegi ki si kanam moom dafa save life. Keneen ñëw na yàqal na li nga xam ne moom moo nekk
ba pare léegi li ci gën a yéeme, da ngay taxaw pour yow nga maye. Keneen nekk si gannaaw ñëw di la piip piip.
Exactly.
Bugg a ñëw di wax ne mel ni yow yaa moom moo la gën a yàkkamti. Wala ñëw rek bugg laa overtake. Overtake boobu noonu nag daf dee jur masiba.
Incident. Exactly. Because keneen buy ñëw di other side mun naa cause incident.
Yeah, because yow ki nga may
nit ñi miinaguñ li nga xam ne moom moo nekk highway bi.
Yeah, te pare tali bu bees bi.
Tali bu bees bi. Wax naa ko gars yi, may leen tali bi dafa am doxalin bu nga xam ne foog dafa laaj nit ñi sensitize.
Sensitization dafa war a am.
Sensitization bu yaatu moo ci war a am.
Waaw, loolu nag bokk na ci li ñu gars yi wax, ay NRA ñu ne foog ñu wax ak nit ñi.
No, of course.
Surtout ci affaire highway bi.
Dafa necessary because Bertil Harding highway bi pareegul, ñaata bakken ñoo ci Ñaata accident nga gisagum ci yoon bi?
Bertil Harding highway bi moom. demagum? It's really crazy.
Man, I always use that road every week, two times, three times. Dama dee use yoon boobu noonu. Understand?
From Coastal Road Junction wala from Airport Junction ba fi nga xam ne foofu la em right now, boori Kootu fële. Waaye da nga dee gis incident yi dee am, yow sa boppa sax mu leer la ne lii bu demee ba yoon bi pare ñu ubbi ko, nu neex Amadou dawee fi. Non, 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 kon suñ bakken yaa ngi ci xobi sam.
Yeah, definitely.
Waaw, léegi nag li tax ma ne la léegi la jot, in the history of this country, man musuma wax ne musuñoo gis this kind of
collaboration.
Collaboration mu am. Waaye it's a good sign of Yeah, it's a good sign of showing ne this partnership is what we expect.
Omar mu ngi ko wax sax de, ah.
Understand nga? From li nga xam ne moom moo nekk stakeholders yi.
Ñu Yeah, ñu liggéey together.
ñu collaborate. Man yàgg naa di ko wax, Amadou, ci réew mi ne buñ xàcceendoo dóorandoor, Result dafa feeñ.
result feeñ. Waaw, te nag
réew mi nañ gëm ne Amadou kese mënu koo doxal, da nga am responsibility. Président Barrow kese mënu koo doxal, dafa am responsibility.
Certainly.
Directors yi, soo gisee ñun ñi yàgg di jooytu doxalinu li nga xam ne mooy directors yi, mooy expectation bi la ñoo am. This is a good move from the director.
Yeah, absolutely.
Ak team bi nga xam ne ñoom la moo liggéeyal. Anybody ku indi idea bi, the credit will be given to the director. Because director bi si ayam la.
Waaw, moom moo nekk di head.
Amee. Understand? Moo nekk di head of moom la ñoo wax.
Bu baaxee moom la ñoo wax, bu bonee tamit Xëy na sax bu baaxee mu ñu partagé ko seen biir.
Understand?
Waaye su tënk si doxul, ku jiite la ñoo wax. Comme président bi nu mu ko waxee rek, réew mi lu fi baaxut moom la. Bu bonee sax su, I mean, bu bonee moom la, bu baaxee nañu mun nañ koo ay jox keneen. So maam, waaye yaa ngi wax lu am solo, parce que réew mi li fi gën a bari, ku nekk sa direction bopp ngay jël. Nga ut individual result. Fekk nag yow collaboration, partnership, moom moo yóbbu mbir mi. You know, even soo xoolee ministre yi, seen liggéey bi dafa interrelated. Waaye daanaka ministre bu nekk dafa focus moom ci li moo def. Daanaka they hardly, you know, but even ci doxalin bi, because dama dégg kenn ci ministre yi di ko wax. You know, even soo xoolee this technology stuff, yu bari ministre bu nekk, ministre bu nekk ci boppam lay liggéey ne communication is different, te loolu dañ ko war na join mu nekk benn way bi nga xamante ne ñoom yëpp mun nañ cee waxante, di liggéey, di jàppalante so easily. But loolu def ñu jafe ci réew mi, but with this amaana nit mun na ci am yaakaar.
Waaw, man wax dëgg Yàlla dama ko rafetlu, kontaan ci lool, te lii laay xaar ci mboolem ñi nekkee ci biir réew mi, ñi sas leen, dénk leen place. Understand nga? Because of tey dem na ñëw na, Amadou, problème yi ñuy wax yëpp ci biir réew mi, buñ jëlee jéego yu mel nii, understand, ñi bañ a xeebante, ku nekk mu jël li nga xam ne mooy cëram.
Waaw.
Billahi, réew mi moo ciy jëriñ.
Parce que te boo indee ku nga xamante yow yaay li affaire tali, yow yaa ko yore.
Exactly.
Driver bi ku leen jiite nga indi ko. Indi police buy réguler.
Police buy sàmm.
You know, bi nga xam ne moom mooy sàmm affaire doxalin ci kal. Boo leen waxtaanee, boo leen fii am na yeneen pexe yoo leen di nas rek, njëriñ bu fekkee ne sax, because réew bu nekk accident moom foog mu am. Waaye ni moo amee ci réew mi moo doy waar.
Waaw, xam nga accident.
Waaw, waaye mun nañ koo wàññi.
Accident nattu la bu nga xam ne dafa bokk ci sabab. Waaye dafa am accident yu nga xam ne daf lay leer ne li tayeef la.
Waaw, te bari na ci.
Amadou mu gëmmentu, mu leer ko ne fi mu toog nii mu ngi tiim baar waaye mu ngi nelaw. Bu accident ne moo ko tey. Amadou mu jël lu nga xam ne daf koy taqale ak sagom. Nga dem mandi wala tux ba sa bët yi gisuñ. Boo demee tampon banta, understand nga, kan moo cause accident?
Waaw, wala ngay dawal moto, xam nga ne brake bi baaxul.
Exactly, xam nga ne brake bi baaxul.
Ngay gàmbul. Léegi-léeg soo dooree mu tax, léegi nga xam ne boo bëggee tax da ngay door mu moy.
Incident bu ñu fi doon wax di other time CRR. Xoolal loolu, xam nga ne tayeef la. Dafa uuteeg nag nit kuy daw, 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 daw ba mu yàgg pneu bu génn. Understand nga? Yooyu mun ngaa Ndogal Yàlla la.
understand. Loolu ndogal Yàlla la. Du sa responsable, mënuloo ci dara.
Waaw, wala yenn saa yi ngay dawal, dawal dem ba yow gis dara mu ñëw rek jaar sa kanam. Nag wala leneen, fekk yaa ngi daw benn speed. Understand nga? Accident yooyu mun nañoo nangu ne nattu la. Waaye accident yu bëri yuy am ci kaw trafic bi, surtout ma laa si Greater Banjul bi, lii ci ëpp tayeef la. Understand? Te ñi koy def yenn saa yi da ngay gis trafic bi mu leer la ne tey trafic congestion bi am ci biir réew mi yëpp du tali bu xat de, jikko rek la. Amadou moo war a may Manga de, understand? Mu leer ko ne fii bu koofee nii rek Manga jàll, mu taxaw siisu.
Waaw. Te moom fekk fi mu taxaw baaxul.
Manga ne du ma ko may.
Te du dem.
Exactly, te du dem. Léegi nga gis yow nag tey bu fekkee Tabokoto la fii mu block trafic bi ba Kaw Johnson. Bu fekkee Westfield la, mu block trafic bi ba fi nga xam ne moom moo nekk.
Léegi da ngay dem fa laajte lan moo xew.
Babun Fati Johnson.
Waaye soo demee
nga laajte lu xew, nit wan la ne la lii minor thing la. Understand nga? Léegi nag yooyu yëpp tey lan moo ko fi jar? Foofu rek mun ngaa gis kenn ku nga xam ne dafay ñëw rek, bëggoon naa jàll rek de, mbëkka na moto Amadou bi.
Definitely.
Problème am na. Understand nga? Léegi nag pour ñu génn ci yooyu yëpp, foog ñun ñëpp ku nekk mu jàpp ne bu baaxee man la, bu bonee man la. Te man war naa am gàcce ma rus ne, understand nga, tey Man gis naa doomi jàmbur, understand nga, mu war a jàll ci biir li nga xam ne moom moo nekk yoon bi, ma ñëw fel ko, rey ko. Ëllëg, understand, ma gisante ak waajuram. Kooku di xoolee ne, "He, kii moo rey suma doom bi ci accident." Understand? Oto moo doon daw rek. Waaye ñu bëri ci kaw trafic bi tayeef la ñuy def. Understand nga? Yeneen yi mooy booy yi wala ñi nga xam ne mënuma understand sometimes. You cannot even imagine. Boo demee ci trafic bi, surtout ma laa yoon bu ees bi, Amadou, nga gis moto buy daw, xoolal, nii la pneu yi def, nii, nii.
Dafa yéeme.
Nii. Yow doj sax boo koy dal, moto bi dafaa daanu. Borom boole ko ak ubbi musique bu nga xam ne yow boo tolloo fële yaa ngi dégg bum bumi musique bi. Oto bi mu koy dawal nu ko neexee. Because of lan?
Te dafa mel ni kenn amul kenn koy contrôle.
Non.
Xam nga tamit léegi-léegi tamit, because police bi tamit mënuñoo nekk highway la tamit.
Exactly, contrôle bi mooy ñan ñoo ko responsible? Mooy police bi. Te tey ñu ngi woon ci lii. Understand? Yenn saa yi buñ stopee nit sax wax ko, bu leen tontoo nga xam ne yow police bi sax yenn saa yi day bëgg a xaru.
Te léegi-léegi
borom daf lay jaay, yow da nga iñaan, soo fekkoon yaa ko moom doo def lii.
Te am na ñuy sax ñu ne léegoo-léegi ay dana bokk ci ay kilifa.
Waaw.
Ñuy def yenn jëfin yi di bañ a respect Traffic regulations.
yooyu noonu.
Parce que tamit bu fekkee ne yow da nga foog ne am nga dayo wala am nga cër, bokk nga ci nguuru wala jege nga kilifa nga, mun ngaa def li la neex ci tali bi, loolu tamit du exemple bu baax. Te yooyu yëpp dañ koy gis ci kaw tali bi ni yaa ngi ko dund di ko complain.
Xam nga man kilifa, xam nga man kilifa si réew weesuwut njiitu réew mi, te dama ko day wax, ma ne la, sometimes even man, I do even criticize convoy président bi.
Waaw, loolu moom am na ñu bari am nañ ci problème.
Understand nga?
Waaw.
Because yooyu yëpp gis nga, booy digle sangu da ngay jiitu ci set.
Because président bi booy génn moom nit ñi ni ñoo sonnee sax dafa Dafa
Exactly. président bi buy génn nit ñi ni ñoo sonnee beneen président bi, understand nga? Xëy na li ñuy gis sax si convoy Barrow bi sometimes daf dee tane, waaye gis nañ Yaya Jammeh time bu mu fi nekkee, convoy am bi, understand nga? Ngelaw bi sax bu la romboo yow da ngay tiit.
Waaw, loolu si speed bi.
Waaw, si speed bi.
Waaw, waaye nag ni ñoo téyee trafic bi daanaka yëpp benn la.
Non, loolu laa la wax.
Yow président bu war a dem ay 1 o'clock nga dem depuis 11 o'clock.
Loolu responsibility police bi la, ma ne.
Ak trafic, waaw, non, ñoom dañ leen di jox order, protocole.
Order bi ñu leen di jox ak
protocole yi, ñoom ñoo war a communiquer ak police, wax leen ne ok, président bi dafa war a, mën ngeen wàññi trafic bi, waaye su demee ba dara desut pour mu génn, for security reason, 30 minutes balaa moo génn, at least mun ngeen téye nit ñi.
Non, ma ne 25, 15 minutes sax, understand? 15 minutes war ñoo téye trafic bi.
1 hour.
Because
2 hours nit ñi taxaw boy di sofa.
Président bi convoy am last time happen na, understand nga? Ma gis lii, ma ne lii lan moo ko fi jar? Understand? Tey yow bu nit ku feebar duggoon ci oto, du ñëpp a mën a dugg ci ambulance dem hôpital. Understand? Am na ñu nga xam ne Am na ñu am si taxi la ñuy dugga.
te du ñàkk sax am na.
Understand nga? Bëñ bu lay métti rek nga war a dugga ci taxi ñu yóbbu la, balaa ngaa àgg ci dentiste bi yow da nga am problème.
Te ñun suñ gars yi loolu yëpp duñ ko sooraale foog naa.
Foog ñuy sooraale.
Parce que even xoolal tali bii nii keroog bu ñu doon defar fii nii Buba zone bii nii fa ci lifin bi.
Waaw, mooy
waaw, Latrikunda fi diggante boobu noonu benn yoon la woon. Fale ñu ngi ko tëj, président bi war a ñib si. Ñu bloqué fale, nit ñi amuñ fu ñoo jaar. Doo dem, Doo dem.
lañ doon jaar. Nit ñi bi nekkul di dem.
Loolu la, bu ñu nekkul ba nga ñëw bloqué foofu. Loolu booy soo keroog foofu laa fekk suma ñaawur mu ne ma: "Amadou, gis nga lii moom dafa war a ñëw." Mu ne lii headline la de. Ma ne ko ne waaw, billahi, so unfortunate. But I think they also should be more reasonable. We xam nañ ne président motorcade am bi wala, you know, lu ko escort, whatever, security reasons, whatever, ñoom ni ñu ko waxee, understandable. But 1 hour, 1 hour 30 minutes, 2 hours pour toog di xaar téye tali bi, fekk moom départ agut sax, loolu dafa bari.
Mu ngi toog.
You know, mun ngaa wàññi nit ñi dem léegoo léegi nga contrôle affaire yi muy dem, because yéen a ngi communicate. Waaye bu dara desut balaa moo move, at least 30 minutes before moo leave, mun ngeen clear tali bi boobu.
Waaw, of because moom buy génn State House rek, buy génn State House, Steam Corner, convoy bi war naa mën a dow.
wala 15 wala
Understand? Ngay wàcce, ngay wàcce, ngay wàcce, ngay wàcce ba nu moo génn, because président bi génnam yëpp li ci ëpp ñaar la. Benn, muy dem conference hall pour meeting, wala mu war a dem Mankamang Kunda, wala mu war a dem airport. Yooyu mooy génnam yu nga xam ne dafa disturb nit ñi. Te bu dee airport la, yow xam nga ban time nga soxla. Understand? Right now ni xëj na yu ci bëri mun nañ cee génn ci kanam bu demee ba yoon bi pare. Understand nga? Nële lay jaar rek dem doxi soxlam. Waaye right now comme yoon boobu pareegut, the only way yu naka use way bu ñu am mooy Brikama
Tabokoto highway bi.
Tabokoto highway bi. Brikama Tabokoto highway bi tam dañ ko war a use bu nga xam ne always moom suy génn rek nañ joxe chance bu gàtta bu nga xam ne nit ñi dinañ mun a maye space, because cër la, nangu nañ ko. Understand? Moom la Yàlla teg mooy njiitu réew mi. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo yore doxalin boobu muy protocol office bi Understand? Dalee ko ci ki ko jiite, Uncle Alaaji, down to ñi nga xam ne ñoom ñoo responsible li nga xam ne moom moo nekk Security président bi.
wala security.
Understand? Ñëpp ñi understand loolu.
Collaborate.
Waaye président bi dafa war a génn 11, comme ni nga ko waxee, 9 o'clock.
Dañoo téye affaire yi.
Soldat yëpp ñëw ci kaw yoon bi. Block nañ yoon bi. Léegi 9, 10, 11, 12 mu doog a génn.
Definitely.
3, 4 hours nga téye yoon.
No, dafa bari.
Come on, it's too much. Te loolu yëpp mooy tax ñi mën a faggandiku ci accident yi nga xam ne ñu ngi koy wax nii ak yeneen. Gis nga yooyu bu amee, li ci ëppa comme accident yi King Koli wax nii, da ngay gis am na ñu nga xam ne ci yoon yu ndaw yi la ñoo jaar. Da ngay gis xale yu nga xam ne miinuñ oto di ñëw rek ñu mbokk xale.
Waaw. Loolu bu bari.
Day am.
Bu bari.
Te loolu li ko dee waral rek mooy yoon bi tëj nañ ko. Nit ñaa ngi war a use, naka président baa ngi war a use yoon bi, incident yooyu di am. Léegi nag pour ñoom ñi nga xam ne this is their responsibility, because tey mu leer la ne président bu war a génn, tiimu King Koli bi dañoo communicate ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk office of the president.
Yeah, definitely. Loolu is very
important. Léegi ñoom ñoo war a jël all those mechanisms.
Wàccee ko ci suuf.
Adduna ni muy doxee la nit ñi di doxee di ànd ak moom. Understand? Bu njëkka am na communication yu bari amutoon, tey yi am. Understand? Right now ku nekk State House, even video sax mun ngaa wane convoy président bi fan la toll. Security bi nekk si yoon bi muy génn, muy paak nit ñi, ñii wàcca, ñii wàcca. Understand? 5, 10 minutes balaa moo agsi, yoon boobu free na. 5, 10 minutes balaa moo agsi, yoon boobu free na. Bu président bi di dem rek, nit ñi continuer. One day bu moo dem, I think it was Lamin, mooy bu moo def Meet the People storm bi. Ah, come on, Amadou, that day man, I think ne dama toog sax ma ne man mi nga am rider laa amee de. Meeting laa amoon ak ay nit, meeting bi 4 o'clock la war a start. Ñi génn seen kër yëpp, ñu ne ma ñoom ñu ngi génn around 2, waaye 6 lañ egsi because of convoy président.
Non, ko boo ci tombee moom beneen affaire la. Soo léegi soo gisee ñuy wax loolu, it's not for anything, but dañoo wax ne exemple bi tamit foofu la war a tàmbalee ñëw ci suuf. Police bi tamit fexe régulation bi nañ ko doxal ni mu waree. Waaye ñu bañ, waaw, ñu bañ cee ñàkk a emale. Waaye bañ ci tamit, waaw, di bañ ci rek di profito driver yi di def yenn naka su yooyu yëpp tamit def de indi frustration, xam nga, ci kaw tali bi.
Non, xam nga
so again, there's a lot of things lu ñu war a mën a seetaat.
Président mu ngi doon wax lu am solo, mooy gis nga Amadou, anything soo ci bëggee am results, da nga ci war a invest.
Investment bi very
Investment bi is very important. Xam nga lu tax? Tey gis nga police yi ñu ngi jàpp driver yu bari, dañ leen tooñ. Understand? Dañuy taxaw ñu ne fii no parking la, doo gis benn significant buy wane ne foofu warloo faa park. Yow as a driver, if you are a layman like me, understand nga, ma gëm ne su ma gisee ñu ne ma no parking, loolu laa war a understand ne fii is no parking. Waaye damaa ñëw rek ma taxaw place, police bi ñëw rek ne la indi sa document. Nga laajte lu xew la, ñu la fii warloo fee park. Understand? And ñoom as a government defuñ benn investment to show ne fii warloo fee park. Understand? Loolu dafa war a am. Te loolu mooy investment yu nga xam ne at the end of the day dafa jàngal driver yi, jàngal citizens yi, ku nekk mu understand ne tey am na place yu nga xam ne ci yenn highway, Amadou, nit waru faa crossé tali.
Yeah, definitely.
Boo fa crossé tali rek dafaa indi accident. Ñaar accident ñaar mooy mun a am: benn, bakken rot wala bagage yàqu. Because tey yow am highway, because suñ ne la lii highway la, pour speed la. Understand? Képp kuy daw doole, yow foofu nga war a jaar. Ñëw daf laa romba rek, nan la moo def?
Waaw, bu bàyyi jàngale boobu mu nga baal ma, doguma la sax, dama si mos a wax ak benn nasaraan, mooy tubaab bu jógee ko England, yeah, mu ñëw fii ci programme ñuy wax, mu ne ma, mu xool trafic bi, mu ne ma fii maa ngi gis nit ñaa ngi cross. Mu ne ko ne at what age dañ dee jàngale nit ñi pour ñu xale yi bu ñoo dem school wala xale yi ñu jàngale pour nga xam trafic? Mu ne ko ne ah, ñu ne ñi Ma ne ko ne fii moom daanaa si school yi, waaye loolu sax bariwul.
paa yi sax xamuñ.
Mu ne ma non, mu ne ma but ñun in UK xale yi, when you are at your nursery school, tender age, fi lañ laa jàngal naka ngay crossé tali.
Waaw, di ko
if you come ba demee da nga war a look first left, then right balaa nga doo da ngay am boo eggee rek doo cross. Da ngay taxaw ba pare nga xool left first, then right, wala mu xaw ma right la ma waaye first then left, something like that. You need to, da nga war a xool ñaar sides yi balaa ngay cross. So dañ lay jàngal loolu. So loolu buñ ko dugalee si système, dañ koy màggaale.
Exactly.
From your tender age, bi nga nekkee xale, loolu xam nga ko, you know, nga mag. So loolu ñoom ñëpp dañ ko mooñaale xale bi bugg a réew bi. Réew sa réew nan la la mun a jaral, you know, sacrifice yi nga mun a defal sa réew ak njëriñ yu bari yi nga xamante ne da nga ko mën a jaar, you know, soorale sa dund. Waaye ñun fii loolu daanaka nekkul priority. Léegi Moo tax ñu dem ba toll fii, ñu xalaat, ñu NRA di xalaat ne war nañoo you know, dellu pour gën a wax ak nit ñi, ak awareness bi dafa wàññi, dafa ndaw pour ñuy jëfandikoo highway bu mel nii.
dellu
Parce que tey li nga wax ni ñàkk a xam la. Parce que yow mënuloo ñëw ba ci diggi tali bi, nga xamante ne speed moo fa war am, nga fa taxaw. If moto bu amee problème, da nga war a fexe ba bàyyi.
Exactly, mu bàyyi yoon bi,
lane bi nga xamante ne is for speed.
Exactly.
Nit ku jógee fale di daw, foog ne moom kenn warta nekk ci kanamam. Ñu nga ñëw ba ci kaw bi, am benn foo yegg si rek, fekk nit ki mu ngi taxaw pam. So before ñu ngi yëg nga think what to do could lead to some disaster. So yooyu danañ ko war a moytu. So
Te président mu ngi ko doon wax. I think ne NRA ak government yëpp, they should take responsibility under the Ministry of Transport and But it's what I'm saying.
NRA is government, so
Xam nga NRA is an agency under government, Under the Ministry of Transport ak Works and Infrastructure.
the ministry, yeah.
Léegi ministry boobu ñoo war a jël seen responsibility. Ñi am sensitization talk shows on television, on radio, understand nga, di communicate ak public bi. Te duñ use exemple comme ni nga ko waxee fii, nasaraan bi kese, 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 kese. Xam nga joolaa bi nga xam ne yow yaa ngi jógee fële, benn yoon rek nga xamoon, understand nga, maa si ma mbokki mangay. Yow léegi buñ la égalee ci yoon bu nga xam ne ñetti yoon la, understand, yow xamuloo ban nga war a jaar. Soo téyee sa moto rek, yow da ngay foo jaar rek baax na. Understand? Léegi ki nga xam ne moom mu ngi jógee fële, yoon bi mu xam, understand nga, ci bu doon dem wàccee ji li nga xam ne moom moo nekk koko, lim gëm rek mooy ne boo xoolee yoon bi, oto yi benn boor rek la ñuy ñëwee, wala saret yi benn boor la ñuy ñëwee, understand? Léegi nag nga am yoon bu nga xam ne yow left right, comme ni la ko tubaab bi waxee noonu. Because boo xoolee yow, boo nekkee sa right nga war a cross nii, da ngay xool moto yi ñëw. Understand nga? Nga war a xool first. Ba léegi daf dee dal nit ñi de. Gis nga si yoon yi, da ngay gis nit ku nga xam ne buy xool, du xool moto bi si gannaawam, moto bi si kanamam rek lay xool. Keneen buy ñëw sa gannaaw rek mun na laa mbokka.
Mun na laa mbokka parce que yow benn side bi rek kuy ñëw.
yow benn side bi rek nga
Léegi tey am na ko mën a jóge ne la, bi ma doon ñëpp si fii suma tukki bi rek, just Tabokoto fii ba xaay benn, you know, one way la. Léegi yow moto bi nga xamante ne moom mu ngi ñëw, gis na xale yi ñoom cross nañ daanaka ba pare, waaye léegi ñoom fu ñu crossé war nañoo romb kii mu ngi daw daanaka ak speed. Xale yi waroon nañoo romb ba pare moom balaa moo yegsi, waaye am beneen moto bi nga xamante ne yow warloo faa jaar, mu dem ñëw daw ci kanami xale yi, xale yi taxaw. Moto bi bale mu ngi seen kanam, ñoom bii mu ngee ñëw, te ñoom gisuñ sax moto buy ñëw. Ba driver bi ba ñëpp nekk ñoo yuuxu sax, driver bi def effort pour wàññi. Parce que yow driver bale, xale yi romb nañ yi ba pare, digg na ñu ngi ci digg tali bi. Léegi pour jeexal tali bi, beneen driver jógee fale ñëw, moom mu jógee na rek koof. Te moom nan la waroon a demee at least, waaye mu ñëw mu toog ci kanami xale yi. Loolu fay xew ci tali bi dafa yéeme. Moo tax Yàlla ñu Yàlla jàppale, but it's really
Every day ci kaw tali bi, xuloo rek laay nekkee.
Non, loolu la dafa metti.
Every day ci kaw tali bi, ride rek laay daw, waaye damay xuloo be kàbbalaa day mu ne ma yow da ngay sonal sa bopp. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma yow li nga foog ak li nga bugg loolu nekkul ci réew mi, understand? Yow daf laa leer ne da ngay gis de borom moto, understand? Yow yaa ngi sa right de, moom mu ñëw di lay galang de, muy waayil sa kaw.
I know.
Understand? May leen ne yéen, man xaw ma lan ngeen bëgg si réew mi. I don't know, because doo mun a understand. Yow daf laa leer ne nit ki fii mooy right am de, understand nga? Yow nga aw sa right ba pare, nit ñëw ne la déedéet, warloo aw fii.
Muy complain.
Waaw, yow xoolal fii, yow fële nga waroon a aw. Understand? Because moom gis na gap bu ndaw rek, foog na ne foofu dafa war a jaar.
Yeah, absolutely.
Yow yaa ngi toppa sa right, mu ne non. Understand? Man sam dama dee xool, ma ne man, I don't know where, fan la ñoo dem ak problème yi. Waaye problème yooyu yëpp am nañ authorities or responsible people yu nga xam ne seen wareef la. Am nañ civic education, understand? Dañu war a partner ak ñii as a team, understand? Ñoom ñëpp ñu def seen responsibility, ñi jàngal réew mi, understand? Ñi jàngal nit ñi, ñi jàngal askan wi ba askan wi xam. Because gis nga development buñ ko amee ne infrastructure bi rek lañ soxla, xamuñ nuñ ko utiliser, daf ñëw indilaat problème bu nga xam ne Development bi sax amatul njëriñ.
Jafe-jafe. Absolutely.
Because yoon yi buñ nit ñi di dee Waaw, te ban njëriñ la
baaxee, amee fii every day. Nit ñi. ci réew bi nga xamante ne yaa ngi wax ne about bëri nit ñi ay 3 million bu bëree ba bëri. Te loolu sax statistics yi daanaka ñii ñooy xayma rek di wax.
Yow feebar yaa ngi rey every day.
Yow tali bi lu moo rey, benn feebar rey ko
fii. Loolu laa la ma ne. Feebar yaa ngi rey every day.
Léegi kay ñun suñ feebar bu mag a mag a mag, xam nga ñu ngi doon Gambia buñ jëloon liñ defoon Covid. About 700 million yu ñu génnoon, li mu génnee foofu lu gën a ndaw loolu sax, quarter of that money ñu dugal ko ci transport bi, signs yi ñu def ko fu waa, because tey da ngay foog ne sax da moo tax da ngay ne ñii dem nañ ba jël seen responsibility bopp di defar ay Ay lifin ci
Ay dóor daan. Mooy dóor daan yi.
Dóor daan yi seen bunti kër wala.
Te xoolal dóor daan daf dee funny de. Yooyu yëpp sax ama dama ko dee gis yenn saa yi. Yow da ngay gis yoon bu nga xam ne yoon bi nguur moo ko moom, man moomuma ko, suma baay moomu ko. Understand? Nga gis ku ñëw ba si yoon bi de, jël ponu teg fii, jël bidon teg fële. Understand nga?
Si kaw yoon bi. Because of lan? Moom mu ne li muy bañ rek mooy bunti këram, understand, ay xale mi di génn, nit ñi rey ko.
Ñeneen ñi dana fekk dañuy nekk ay victims. Ay benn ba ñaari yoon.
Of course.
Da ngay dem ba sa xol jeex, doo xam looy def.
Gis nga te
Da ngay feel ne foog nga jël sa initiative bopp, te fekk loolu warut. Waaye da nga ko bëgg a def pour nga nekk pour sa kaaraange sa bopp ak say famille.
Te lii amut fii rek. Man maa ngi fàttaliku bu maa dem school, suma grade 10, it was around 2007, 8, understand nga? Billahi Amadou, boobu laa njëkk a gis incident bu nga xam ne ba tey loolu dama ko dee xalaat ci suma life. Ñu ngi just jógee school rek. Gis nga time boobu man pour ma gis moto bu am right hand, ñu koy dawalee right hand sax musuma koo gis. Moto boobu ñu ngi ko just indi foofu ees, borom mu ngi ko fa indi. Moto yooyu xam nga dañu am speed. Booy dañ wàcce school rek, booy xale bi ñu ngi cross rek, waa ji ñëw ak moto bi taf. Xale bi gis nga tànkam yi lii lépp a génn. Billahi wallahi talaay, xale bu jigéen. Boy, when I saw that incident, ma ne waaw.
Ñu bari seen ñu ngi seen life yu because accident moo ko Yeah, definitely.
You see, xale boobu loolu daf ko handicap life am. Understand? Si accident bu nga xam ne it was unnecessary accident, because ñun ñu ngi wàcce school rek, understand, xale baa ngi cross rek, moto bi ñëw.
Absolutely.
Booy moto bi nu moo dawee speed rek la ñëw, half tànkam bi la moto bi génnee. Tapit la def.
Yeah,
ñun ñëpp ñu taxaw, nit ñi di yuuxu. Xam nga, depuis loolu ba tey, the other time man bu may jógee, bu maa jógee Bansang, involve naa ci accident bu nga xam ne su ma munoon naa see ñàkk suma bakken. Understand? Te accident boobu daf laa leer ne yow lii lu munoon a ñàkk la. Benn si jëfi driver bi, ñaar, because du driver bi kese de, taxi driver moo doon ñëw di overtake with a very bad overtake. Understand? Fi moo overtake rek, moom tam beneen moto ñëw na ci kanamam. Gis nga fi mu taxaw, driver bi nga xam ne ñun moo ñu doon dawal, driver boobu tam mu doon dawale speed. Fi mu téye brake rek, bul joinam bi génn. Booy moto bi dafa xotti tali bi.
Mu doon lu garaaw.
Lu garaaw. Moto bi xoolal, gis nga moto bi fii la départ de, understand? Mu ngi daanoo ji Nema Johnson.
It's really serious.
La moto bi dem daanu.
So yi te yooyu bari def dee nekk di xew ci réew mi.
Waaw, da nga war a xam fan nga war a overtake. Da nga war a xam fan.
Man moom li ma dee gën a merloo si te mooy ay overtake. Loolu moom su ma gisee nit di ko def, dama dee, man su ma nekkoon police, loolu dama ci doon gën a nekk, dama ci doon strict.
Non, moo de accident yu bari.
Parce que overtake moom Sometimes dañ koy def fi nga xamante ne is unnecessary, you know, unacceptable, and it could lead to some, you know, tragic situations. So yooyu nañ ko bàyyi. So nañ am yaakaar ne with this initiative from the NRA and the stakeholders within the transport sector, mun na ease some of the, you know, issues yi ñoo gis ci traffic bi. And of course, for some people, so now the highways or the roads are becoming death traps for people in this country. So people are no more safe or they are becoming more worried sooy génn sa kër dem ci kaw tali bi wala ngay tukki. You know, danga dee sa xel du dal ba ngay ñëw si, parce que tali bi nu mel daal, Yàlla xam, waaye Yàlla nañu Yàlla aar, dimbale ñu. But with all that, I think the authorities need to be more proactive, action oriented, to make sure ne lu war a am mooy safe Gambians yi with this what, you know, unfortunate situation yi ñoo dem through ci tali bi, ñu minimize ko so drastically, because if not, tali yi ñoo sampa yi nii yëpp ñu ko defar dafa lead to disasters, te loolu amaloon ñu njëriñ as people yi nga xamante suñu askan bariwul. Buñ continuer di ñàkk ay hundreds on yaanaka, you know, on yearly basis, that's really terrifying. So let's collaborate and hope for the best. As the, you know, Transport Union president said, no one can do it alone, but if we collaborate, you know, together, nit ñi own up to their responsibilities, I think we can find a way out of at least, you know, minimizing this road accident. So, ma'am, finally, like I said, President bi ni ma ko wax, it's a new year, it's just January 2024, so we, and man su ma dégloo King dama dee gën a tiit, you know, the statistics yi ñoo wane. So maybe mun nañu am yaakaar bu ñu raise awareness bi from all sides, from the ordinary citizen Gambian bi nga xam ne tamit da ngay dox ci kaw tali bi, nga xam naka ngay jëfandikoo ci tali bi, parce que tamit boo nekkee ci tali bi nga fo ne yaa ngi nekk sa kër, loolu tamit problème la. Dafa am li nga xamante ne sañuloo ko def ci tali bi, borom cycle bi, borom rider bi, ba dem ci borom moto bi. So ak doxkat bi, ku nekk am na li la war. You know, soo gisee road clearing exercise ñu ngi ko def, jàppoon nañ ne contribute na lu xataloon yoon yi ba tare ñu bari ñu ngi koo dund. Léegi ñu ngi koo gën a yaatal ba léegi taxut Jafe-jafe wàññeeku ci kaw tali bi. So I think war nañoo gën a mun a bàyyi xel loolu.
Fi nga daanelee laa bëgg a ñëwee sax. I think ne it's important in a sense of ne am nañ National Security Council bu nga xam ne seen responsibility is about securing people's life. Te when you talked about security, yoon daf ci am solo.
Yeah, indeed.
Understand? Loolu moo indi opération bii ñi tax tey am na ñu xañ seen liggéey. Te nag dama ne bakkani doomu aadama yi jar na ko. Dem ak dikk bu yomba ci réew jar na ko. Understand? Luy yaxanal suñ koom-koom jar na ko, te loolu dem ak dikk moo koy yombal. Def nañ this kind of operation ba Gambians yi yëpp, 75 or 95% of Gambians yi appreciate nañ li nga xam ne moom moo nekk move bi. Waaye move bi pour mu am end result mooy nañ utilize ci liñ def noonu with the collective team of NRA, ñu lead ko under the leadership of ki nga xam ne moom moo nekk Mané. Noonu tamit ci directeur bi nga xam ne moom moo jiite that institution ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéey ak as a team yëpp, ñu toog, understand nga, xoolaat seen bopp ne lan mooy responsibility institution bi ci biir réew mi. Understand? Ministry bi nga xam ne moo leen jiite, mu jox leen tamit liñ soxla as requirement. National Assembly members yi nga xam ne tamit ñoom ñoo fi nekk di doxal loi, ñu dooleel leen ci doole bu nga xam ne dinañ am lépp luñ soxla pour mun a def taxawaay bu nga xam ne dinañ am doole buy tax ñu mun a sensitize public bi, public bi xam lan moo nekk traffic road act yi yëpp, nit ñi xam ko. Understand nga? Loolu lépp lu nga xam ne moom moo nekk lii tax accident mu wàññeeku ci biir réew mi, ñi ànd ci ak police bi. Police bi tamit ñi xam ne faggandeku fagaru moo gën faju. Understand nga? Buñ fi toog nekk fi di jàpp driver yi, di leen laaj insurance, di leen aaye fu ñu war a paak ak yooyu. Police dañ lay xool nii ngay taxaw, duñ la dara, dañ lay bàyyi ba nga taxaw, ñu ñëw jël sa caabi bi. Su borom taxaw ne ko bul taxaw foofu, jógeel foofu. Moo ëpp njëriñ. Because boo jëlee caabi ji, fi ngay mujjee mu jox la 50 dalasi wala 200, nga dugal ko sa poche. Ëllëg kooku dafa taxawaat foog ne loolu la war a def. Waaye bu bëgg a taxaw nga ne ko jógeel fii.
Dina xam ne moom.
Wala sax dina xam ne fii waru fee taxaw. Loolu yëpp nag tamit police bi ñoom ñoo war a xam ne sàmm kaaraange luwaay réew mi mooy seen taxawaay. Surtout ma laa ñi nekk ci trafic bi. Dañ am responsibility bu bëri. Yenn saa yi gis nga traffic congestion bi, police itam dañ ko dee cause, Amadou. Understand?
Parce que
benn police mooy stop benn nit ci kaw tali. Understand? Because of laaj ko document am wala soxla 50 dalasi si moom, nga block trafic bu nga xam ne 100 nit ñu ngi am soxla pour war a dem.
Loolu tamit foog naa soda boobu doomi ku ñu koolal fa Manjai fàttali loolu la doon wax. Parce que mu ne loolu mënut a understand loolu. Man sax loolu def ma dee jaaxal.
Non, Bill, yow da ngay xool mu leer la ne.
At least nga ne ko ne taxawal ne le.
Taxawal ne le.
Ma ñëw wax ak yow, ñii ñu dem. Waaye da ngay taxaw di wax ak moom, di liggéeyante ay problème am. Fekk yaa ngi taxaw ay ñu bëree bëri bëri.
Nga block trafic bu yaatu.
Definitely.
Loolu yëpp nag tey lim laaj mooy ne civic education nañ jël seen responsibility. NRA nañ jël a massive sensitization.
Police bi tamit the same thing.
Police bi tamit Exactly.
parce que ñoom ñooy regulate.
Police bi as a regulatory body ñu bokk ci. Driver yi tamit ñi accept. Understand nga? Omar ak teamam bi ñi accept everything lu nga xam ne tey joxoñ baaraamu tuuma yi li ci ëpp ci ñoom la.
Waaw, because ñoom tamit Omar li moo wax, sometimes tamit am na raison. Am na raison li tax moo ko wax, parce que tey mu ne soo xoolee ci kaw tamit ñan ñoo nekk di dawal moto, ndax dañ leen di tàggat ba ñu mun.
Foofu laa la wax.
Parce que tamit naka la ñoo amee licence?
Licence problème la.
Ngay toog sa kër.
Dañ koy jaay. Licence yi dañ koy commerce.
Loolu nag buñ demee ba li nga xamante ne dafa connect wala link ak dundi askan bi, ñu ci profité ay xaalis. Loolu tamit ci li lay indi, parce que tey ñaata xale naka la ñoo jàngee moto? Time boobu da ngay gis, maa ngi déglu benn jigéen sax di wax, mu ne da ngay gis time boobu apprenti nit da ngay jàng moto benn at, 2 at, 5 at, xam li la war, nga am ci expérience. Waaye tey ay weer rek ngay jàng nga am licence.
Ay weer, yow weer ngay wax.
Ah, wala Exactly.
ñenn ñi si school si la ñoo dem.
Ñu liggante la
licence, ñenn ñi dañuy judd fekk seen baay Ci seen kër.
nga dem ci tali bi. Yow moto yi bu demee di la joxee signal ne sax da ngay gis. Man am na ñi nga xamante ne ma doon dem school, ñu doon daw diggante Makati ak Wasu, time boobu rang-rang moo fa nekk, tali wuñ ko. Ñooñu ay driver yu nekk ay mécanique, dañoo daw dem, moto bi am problème, xam nañ problème, suñu àggee ñooy ubbi moto bi, wàccee affaire bi, kata kata defar, fix, ñëw fixaat. Duñ ko yóbbu sax ñu gën a xanaa mu garaaw ñu yóbbu ko garage wala au fiita, waaye ñoom ñooy fix. Kooku dafay daw ba xam ne moto yi bu xamee ne lii mooy signal.
Non, noise bu mu dégg mu xam ko.
Mu xam la mooy problème. Waaye loolu fii daanaka gars yi dañoo dawal bi affaire na gag, mu ne sa moto bi càng na.
Waaw.
Wala.
Te xam nga léegi moto yëpp électronique la. Da ngaa gis yow da ngay dawal ba mu yàgg nga gis sax sa moto bi signal mu ngi taal. Doo xam. Nga ne xaaral ma dem daay jon, understand nga, moto bi ak yooyu. Léegi nag yooyu yëpp tey pour ñu génn ci, Réew mi dañ war a jël responsibility.
we need to do.
Responsibility Président bi, am nga ci sas bu rëy.
Waaw.
Ñi nga sant liggéey tamit, ku nekk na jël responsibility.
Xam nga daal waruñoo bàyyi fi toog ba disaster am ñu soog a wax ne moom dina nii nangam nangam, loolu waruñ koo seetaan.
Xam nga ñun yàgg nañ NRA NRA yàgg nañ di ko fi wax ne institution la bu nga xam ne dafa soxal réew mi, waaye institution bu doomaat la woon. Moom sax nit ñi xamuñ woon sax lan mooy responsibility NRA. Understand, ñu bëri ci réew mi xamuñ ko woon. Am na ñu bëri ci opération bi gars yi jël, understand nga, ak process yu development yi, li nga xam ne mooy OIC project bi, ñu gis responsibility biñ ci am. Te all these developments of road bu ñëwee, ñoom dafa gën a capacité seen liggéey. Mu ñu xam ne am na lu leen war. Léegi nag li leen war noonu pour ñu matale ko mooy foog ñoom ñu feeñ ci biir askan wi. Understand? Ndax ñoom dañ leen soxla. Soxla bu nga xam ne tey daanaka lu bëree bëri ci biir réew mi bu sottee, da ngay dem marché jëndi, da ngay dem hôpital faju ji, da ngay dem school jàngi, da ngay ñëw, da ngay jógee sa kër ñëw liggéey si fi. Ndax yow soxlawuloo yoon yi? Ndax man soxlawuma yoon yi? Ki toog di ñu seetaan noonu la soxlaa yoon yi.
Yeah, ñëpp dañ ko soxla.
Exactly.
So loolu dafa am solo.
Te loolu nag ñi koy sàmm, ñooñu defe naa ne ñoom tam dañu war a xam ne li leen di xaar ci biir réew mi lu ñor askan wi la.
Yeah, all right. Jërëjëf maam, thank you very much. And inshallah dinañ ci continuer di wax bu baax a baax. NRA official si, xëy na Mr Mané dañ ko fexe wax ak moom mu ñëw fi, because moom engineer expert la ci affaire yoon. Mun nañ ci wax ak moom yu bëree bëri bëri. And same like, same of course, some two to the police PRO or communication department, parce que ñoom tamit mobile traffic bi, King Koli moom moo ko jiite. So loolu yëpp war nañ cee mën a wax ku nekk sa taxawaay, noo ko mën a yokkee ba gis ne tey affaire yi accident yi ci réew mi mun nañ ko wàññi bu baax a baax, parce que di situation bi di demee doy na waar trop. So loolu moo nekkoon suñ first part discussion bi tey ci programme bi, Good Morning Africa programme bi fii ci Africa TV, comme niñ koy àndee ak yéen suba bu nekk bu waxtu bi jotee, 9 waxtu ci suba, 9 waxtu ci suba of course lañ dee ñëw waxtaanee réew mi, def taxa seetlu lu gën a fes ci xew-xew yi, tolluwaay, ñu teg ko ci, you know, table bi, ñu waxtaanee ko. Mun nañ cee utee gis-gis ak xalaat, waaye ku ne ak noo ko gisee. Moo tax léegoo léegi sax dañuy ubbi line si pour yéen ñuy seetaan faree ci biti, bu joxe seen ay xalaat, parce que am ngeen ci cër bu rëy, am ngeen ci xalaat yu am solo, am ngeen ci responsibility tamit. Moo tax bu ñu waxtaanee rek, xam naa njëriñ dafay seen feeñ bu baax a baax. Ñu gërëmaat leen bu baax a baax ci safoo bi ak ci kóolute bi ci Africa TV. Su ko defee, dañoo jël a short commercial break. Bu ñëwaatee, we talk next football, talk AFCON, Gambia ëllëg ñu ngi waajal ak Guinea, inshallah. The Syli Nationals of Guinea, the Scorpions are ready to sting. Inshallah, tomorrow we will hopefully get the action from Yamoussoukro. We'll hoping to speak one of the sport journalists who is there to cover the event. So stay tuned. We'll be right back.
A ko koleyaa banta le fereŋ, sako julaa niŋ safaaroo la fannaa la, ka i la buŋ ke ɲontaŋo ti i ɲoŋolu kono. Aniŋ Dabo Trading, daa miŋ ye a loŋ ko i ye feŋ jamaa le soto a ye, minnu ye a loŋ ko wolu niŋ tembeŋ na wolu le be i bulu, i be i waafi kaŋ, jamaa jamaa sandiroo aniŋ damaŋ damaŋ sandiroo. Bari Dabo Trading, ɲontaŋolu lom julaa niŋ safaaroo kono, sako i ye minnu tara julayaa kono, i naata i ko i ye ko Jula Dabo. Dabo Trading, i ye feŋo soto miŋ ye a loŋ ko niŋ siliŋ jamaani labaŋ siliŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka tara buŋ kono, jiyo maŋ kuu noo a la, dimbaa maŋ kuu noo a la, a si tara i bulu fo waati jaŋ.
I need a quality.
Yes, good quality.
Good quality.
Yes, make sure good quality. We promise.
And the good price.
Okay, okay.
You understand what I mean? And it's a 9 millimeter.
Yes, yes.
Please, always you help me to be 9 millimeter.
Yes, yes.
Because the customers, when you say 8 millimeter, they can never like it.
Okay, okay.
When you say 7 millimeter, they can never like it. Always, They always 9.
9.
I ye wallpaper soto le daa miŋ ye a loŋ ko i la saŋ wo saŋ ka buŋ kono pentur, woto i tambita wo la saayiŋ ka taa Dabo Trading. Siifaalu siyaata, i daa be sooneyaariŋ. I ye wall paneloo fanaŋ soto le daa miŋ ye a loŋ ko i si i la buŋo decorate, i lafita a la ɲaa wo ɲaa ɲaamiŋ ka i la buŋo ke ɲontaŋo ti. I ye kapetoo doolu soto le miŋ ye a loŋ ko i si i ke i la corridor to, ka i la buŋo fanaŋ ka a la. Dabo Trading, i maŋ naa wo dammaa la de. I ye feŋ jamaa le soto le minnu ye a loŋ ko i ye i bee bondi bankoo ye banta la. Decoration siifaa wo siifaa miŋ ka buŋo ɲiiɲandi, Dabo Trading ye a soto le. I ye kapetoo soto le miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke i la buŋo kono, i la buŋo alihaaloo si a falindi, a ye ke ɲontaŋo ti moolu kono. Woto Dabo Trading, i be ali mintoo to, 29 Bundung Highway, Latrikunda Sabiji. Ali ye bundiŋ juloo la, walla ali ye kacaa ɲooyaa 720 4731 walla 516 8668. Dabo Trading, itelu mu ɲontaŋolu ti naata julaa niŋ safaaroo la, sako minnu ye a loŋ ko i ye tara julayaa kono, i naata i ko i ko jula Dabo. Woto, dahaa naata le, koleyaa taata.
All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci final segment programme bi, and we have about 30 minutes or so pour ñu mun a round up today's edition, and that, of course, we will conclude it with, you know, football-related matters, and that is have to be the AFCON 2023. Gambia is set to play tomorrow, second game in the tournament against the Syli Nationals of Guinea. And the boys are ready, and they're ready to sting tomorrow, as they have said, against Guinea. We'll hope to get reactions, like I said, from Ivory Coast in Yamoussoukro. We'll be in a moment hoping to get, yeah, reactions from there. One of the journalists who's there to cover the tournament or the following the Scorpions is Lamin Del Fadera. He's there. We want to get him through the line so we can know what is the mood at the camp and what overall the Gambians over there are thinking, especially after our, you know, defeat to Senegal in our opening game. But yes, the spirit is still high. There's still hope for the Gambia. We still believe we can make it, and inshallah, we shall make a big, big surprise, inshallah, for the remaining two matches, because we want to beat Guinea and beat Cameroon and get to the, you know, next stage of the competition, that is the round of 16. And interestingly, yesterday I was listening to some sport analysts or journalists from Ghana, and, you know, they were just reflecting on our game against Senegal, and they, you know, spoke about a lot. But one thing that I found very interesting, one of them said, is that if Gambia, you know, should find a way of getting herself or, you know, itself to the next stage of this competition, out of this group, that would be one of the greatest, greatest feat or achievements in this year's AFCON, you know, as far as the tournament is concerned, or as far as they are concerned. So I look at that and I say, wow, so if that's how they see things, why not we try to make that happen? And I think there's every possibility for that to happen, inshallah. We want to make that seemingly impossible task to become possible. How about that? So we will be talking more on that. So, maam, finally, ñu ñëw ci AFCON bi. Démb yow tamit wax nga, def nga ci, am nga ci, wala def nga ci programme bu am solo, you know, mu ci affaire AFCON bi. Tey rek moo ñu dese, ci kanam tuuti rek coach bi ak understand naa ak Musa Barrow tey moom moo war a wax ci media bi, comme niñ ko defee media briefing balaa every game. Coach bi dina wax fan la toll ci waajtaay bi ak lan la xam ci Guinée ak, you know, match bi lan la foog ne daal noonu lay demee. Loolu ñu ngi ko xaar ci kanam yi around 12 yooyu noonu, you know, but before then, wax naa ne Lamin Del ñu ngi ko try pour ñu am ko ci line bi, wax ak moom, ñoom journaliste yi seen liggéey naka la ak lan lañ gis ci camp bi. So démba tamit wax nañ ci lu bari. Liñ jàpp ne rek mooy war nañoo am dara suba against Guinée. Xam nañ ne match bi tamit du yomb, duñ foog ne dañoo dem rek jaar ci kaw Guinée noonu comme ñu ñoo leen mujjee dóor, waaye xam naa ne whatever it is, match bi dina interesting trop. So affaire yi suba la, daanaka soreetul, tey rek moom moo ci des. Ëllëg 8 o'clock ci ngoon, incha Allah. Waaye li ci gën a am solo mooy booy yëpp pare nañ pour suba, incha Allah, ñu fexe ba ñu am result buñ bugg a maam.
Jërëjëf Amadou. Am na solo lool ndax bu ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy AFCON, daf ñuy delloo si ci li nga xam ne moom moo nekk suñ Scorpion si, te li ñu jox ginnaaw weesu nañ ko. Li ci suñ kanam mooy li ñu yitteel te mu war a xew suba ci suñ diggante ak Guinée. Li ma gëm rek mooy ne am naa hope Ak yaakaar bu rëy ne incha Allahu ñu ngi ñaan suñu Borom mu may ñu ndam. Ñun ñëpp nag dañuy uuti, waaye gëm-gëm lañ am. Ndax li tax ñu am ci yaakaar ak gëm-gëm mooy dañ jógee ci match bu nga xam ne game la bu ñu jàngal lu bëree bëri, technically ci coach bi, tactically ci team bi, understand nga? Waaye ma wax loolu mooy ne ñu mel ni man yëpp nekk ay fan ak ay supporter, gëm-gëm bi ñu amoon rek mooy ne waroon nañoo mën a dóor Sénégal, understand? Waaye ñu mel ni yéen seen xam-xam màcc ci wàllu football, amu leen ci mbetteel bu rëy ci ne xëj na ñin fiñ toll ak football ni muy doxee, reality yi nekkutoon mbetteel pour Sénégal war ñu win. The same expectation laa am rek ci ne taarix dafa am solo ci lépp ci wàllu tàggat yaram. Ndax li mujj suñ diggante Guinée, last AFCON, ñun ñoo leen génnee.
Waaw, ñoo leen génnee.
Boobu mu spiritually
ñun amoon ci nag naqar bu rëy, ñoom Guinéen si. Loolu de bokkoon na li leen gën a naqari, xam naa ci tournament bi.
Waaw, léegi xam nga tey Te technically loolu suñ advantage la ñin.
léegi ñooñu bu ñu waree, waaw.
Ñu ngi play ak ku nga xam ne moom mun naa ñëw ak ne revenge lay dem uti. Understand? Waaye gëm naa ne Guinée duñ ñëw play ak ne revenge, ñoom tam seen interest mooy point lañ soxla.
Absolutely.
Understand? Right now ñoom ñoo gën a nekk advantage ci ñin. Bu fekkee du game biñ dajee ñun ak ñoom ci pool bi, ñoom am nañ advantage of secure nañ 1 point. Understand nga? Cameroon dafa play ak Sénégal 5. Cameroon ak Sénégal dafa am determination bu moo wone.
Waaw, match boobu, waaw, ñoom ñoo
match boobu noonu. Bu fekkee dafa draw, Sénégal dafa secure 4 point am, Cameroon secure 2 point am. Guinée du nangu ñun ñu win ko, ñu am 3 point, moom mu continuer di nekk 1 point. Understand nga? Loolu dafa nekk a big loss pour moom. Because ki moo ñëw dajal mooy Sénégal. Sénégal dafa ñëw pour jeexal Guinée. Understand nga? Pour moom mu lead li nga xam ne moom moo nekk top pool bi. Léegi nag Guinée seen biggest opportunity bi ñoo try pour capitalize mooy naka ñoom tam la ñoo secure 3 points against ñin. Understand nga? Pour ñu maintain ak lu munta xew am 4 point balaa ñoo dajeek Sénégal. Léegi nag ñun ñàkk nañ suñ first game. Léegi win rek lañ soxla. Understand? Ñun we are not going against Guinea ne win or draw. Understand? The only thing that we need mooy ne win lañ soxla. Understand? Because suñ last game Cameroon la moo nekk. Cameroon last game ñun ñoo ñoom, ñoom ñoo ñu dóoroon.
Ñoom ñoo ñu mujjee.
Ñoom ñoo ñu génne ci tournament bi. Léegi nag kooku boo war a dajeek moom, yow am na lu war a nekk sa loxo ba pare. Understand nga?
Moo gën laa motivate.
Exactly.
Wàññi pressure bi.
Exactly, wàññi pressure.
Parce que boo winee Guinée suba, na la gën a may hope, indiwaat confidence ci team bi.
Exactly.
Spirit bi gën a high. And then, you know, you go out there looking for win, but at the end of the day, soo amee a point sax, Nga am 4 point, that can give you a big chance pour nga mun a qualify.
A draw. Exactly.
You know, to the next stage. So, but su fekkee ne amuloo tomorrow, ëllëg win, even su fekkee draw lañ am, dañ te ne in mun ngaa wax ne ok, baax na, yes, still, but du doon li gën ci ñun.
Non, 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 non.
Parce que pressure bi dafa gën a, no, I'm just giving a scenario of possibilities.
Amadou, ëllëg moom Waaw, prediction la, waaw.
Waaw, so xam nga dafa am lu nekk, am na li mun a nekk ci match bi. Ñun bugg nañu win, te incha Allah am nañ yaqin ne suba moom win rek moom moo war a am. Waaye nag in football, in every competition, you go out there with a belief, but what would happen in reality, you wouldn't know. So loolu tamit dafa doon lu am solo.
Waaw, man I have the belief of ne boys yi, gis nga nu ma leen gisee depuis démba, understand nga, strength bi nekk ci ñoom, xam nga lu bëri mu ngi wàññeeku right now ci stress bi nekkoon ci ñoom. The motivation of the minister dem ba ci pitch bi di wax ak ñoom. All those things are expectations yu nga xam ne war naa tax ñoom ñi fas jom. Te ñoom xam nañ, understand, suma maas gi pressure bi ma dunda ci defeat bi ñu am ci Sénégal, understand, many Gambians are facing that pressure ne li tax boys yi mun a giifal suma xol rek man mooy ñu win Guinée, understand nga, dem round of 16, understand nga. Bu boobaa ñun dinañ xam ne, as you say, tey even African sport predictors yi ou analysis yëpp ñu ngi comment ci ne tey Gambia bu war a génn ci pool bi dem ci round of 16, na nekk team bu nga xam ne nit ñi dinañ yaakaar ne mun naa sori ci tournament.
Non, pour ñoom bu loolu amee moom dana doon li nga xamante ne mooy daanaka ci tournament bi moom, even su fekkee ne sax am na team bu win ci cup bi, waaye dina fekk Gambia lim def dina bokk li nga xamante ne li am solo lay doon, waaye tamit dina doon li nga xamante ne mooy foog ñëpp nangu ne comme, you know, am na li nga xamante ne Gambia lu mu wane ci tournament bi, daanaka benn team wane ko, parce que nga ñëw nga nekk ci groupe bi nga xamante ne tey boo waxee Cameroon, wax Guinée, wax Sénégal, ñëpp ñoo ñu raw ci football. Nga ñàkk sa first game bi 3-0, nga ñëw fexe ba génn ci groupe boobu. Pour ñoom loolu is a remarkable feat.
Bi nga xamante ne mooy taxawaay bu Gambia wane. Te kon dina jafe beneen team defat leneen, even soo winee, I mean, cup bi sax, xëy na loolu nag mooy di ultimate, you know, result bu ñëpp bugga.
Non,
boo dina fekk tamit yow am na, Gambia am na li mu wane ci African So pour man loolu lu mun a nekk la.
Amadou, tey boo xoolee Gis nga boo xoolee bool bi tey, understand nga, ñan ñoo koy toppa? Understand? 11 man squad la ci team bu nekk. Understand nga? Tey ñun last game bi ñu génn, wax naa la ko ci ginnaaw tuuti, daf ñu jàngal lu bëree bëri. Lum ñu jàngal ci tey nga am Yankuba Minteh, understand nga? Ñàkk Ablaye Diallo, ñàkk Ibrahima Colley, understand, ñooñ play wuñ. Ci biir game boobu nga war a am red card ki nga xam ne moom moo nekk Ebou Adams, understand nga, mu génn ci game bi. Tey ban team la ñu tam war a indil ëllëg mu nekk a winning attacking team bu nga xam ne tey ni ñu Sénégal poto, ñun noonu la ñu war a poto Guinée. Understand? First half da nga war a pare ak ñoom score goal. Understand nga? Pour secure yow sa points yi. The likes of Musa Barrow, wax nga ko tey, expectation bi mooy lépp lum ñu munta wax mooy confidence of one Gambian si ne dañ pare pour teg suñ bakken ne, understand, 3 points yi dañ koo secure, because ñun loolu la ñoo expect. Understand nga? Motivation bi wax naa ko, ministre bi was on the ground di communicate ak boys yi. Expectation mooy président Barrow si boppam na bokk ci ñuy motivate boy yi ëllëg. Understand nga? Buñ demee ci jumaa yi tamit ñëpp nañ ñaan, understand nga, ñaanal boy yi ñi am ndam suñ diggante Guinée. Président bi nag call captain bi, understand nga, motivate boys yi, wan leen ne ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Understand? Match bi buy am, président bi dafaa toog di ko seetaan. Understand nga? Adduna bi yëpp ëllëg, comme niñ bàyyee woon xel suñ diggante ak Sénégal, la ñoo bàyyee xel suñ diggante Guinée. Because Gambia right now nekk na team bu nga xam ne si tournament bi, boo demoon nga xool, understand nga, liy seetaan match Gambia ci ay télévision, buñ ko doon def prediction, mun ngaa jàpp ne bokk na si réew yi nit ñi di gën a bàyyi xel. Because of team bi ci groupe bi mu nekk, comme ni nga ko waxee. Muy Sénégal, muy Cameroon, muy Ghana, all national TVs yi nga xam ne ñu ngi communicate di analyse in football, dañ bàyyi xel li nga xam ne moom moo nekk team yi Gambia bi. Te team bi keroog ñàkk nañ against Sénégal, wax naa ko, waaye ñu ngi doon play a well and fine play. Ñu ngi doon téye ball, di pass, di tap tap, understand nga, di ut shots and targets. Ku mel ni Yankuba Minteh, gis nga lim njëkk a joxe. Understand nga, am ball, Yankuba Minteh striker la bu nga xam ne daf doon dem ba ci front li nga xam ne moom moo nekk line, suñ defensive line bi, di uti ball.
All right, léegi Voilà, léegi baal ma ñu dem Côte d'Ivoire ci boppam, Yamoussoukro, wax ak Lamin Del Fradera, mu ngi ci line bi.
ngir bugga pour hungry pour am goal.
Moom bokk na ci taskat xibaar yi nga xamante ne ñoo fi jógee ko ci réew mi, dem ci tournament bi pour ànd ak Scorpions yi pour xamale Gambien si yëpp lépp li fa nekk di am. Lamin, ñu ngi lay nuyu bu baax ci suba si, naka nga def?
Jërëjëf Amadou, ma la nuyu di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan Eye Africa TV si jamono ji.
Very good. Well, right now yéen a ngi Ivory Coast, Yamoussoukro to be precise, pour AFCON coverage bi. Match bi Gambia play na first game against Senegal on Monday. Gis nañ match bi nu mu demee. Ñu ngi waajal suba against Guinea. Well, en tant que taskati xibaar nga nekk one of the journalists yu fa nekk, ngeen fay def liggéey bu am solo. Boo ñoo wax right now after the game, naka la environment bi foofu mel ak mood bi Gambian si am, especially the players and the authorities on the ground pour match bi ëllëg, lan nga ñoo wax, spirit bi fa la toll?
Jërëjëf Amadou, comme ñëpp nuñ ko xamee rek, lundi bu weesu nii, suñ diggante Sénégal, ñëpp xam nañ ne Sénégambian derby la. Dafa mel ni match la boo xam ne si àdduna wëngal képp ñëpp ñu doon bàyyi xel match boobu noonu. Ndaxte du yëfi football rek, waaye dafa mel ni yëfi dëkkandoor la. Diggante ñaari réew mi, ku nekk xam na ne ku am mbokk Gambia am nga mbokk Sénégal. Loolu moo tax match bi doonut football rek, waaye lu bari la umba. Te gis nañ ne balaa match bi sax, coow li bi bari na trop. Dafa mel ni fans yi ku nekk mu ngi waajal bés bu mag boobu noonu. Even buñ eggee fii si biir Ivory Coast, Yamoussoukro, ñëpp ñu doon bàyyi xel match bi, ndaxte journaliste yi fu ne lañ jógee pour teewee match bi. Gis nañ fa ay Ghanaian journalist, gis nañ fa ay Freetonians, ay South African ak yeneen journalist, xeeti journalist. So loolu moo laa woon ne match bi dafa amoon solo boo xam ne ñu bari tegoon nañ ko bët. Waaye match bi nag xam nañ ne Gambia balaa ñuy dem sax amoon jànkuwante nañ ay jafe-jafe tuuti.
Lu mel ni si players yi seen affaire yi qualification bonus bi. Ak gannaaw boo xam ne bàyyeekoo nañ fii tamit seen njëlbeeni dem bi, seen plane bi am yoon, si yoon bi mu am problème, jógee foofu ñu del si. Dafa mel ni Sénégal ñoo leen jëkkee woon biiri Yamoussoukro. Waaye nag loolu taxut Gambia ba mu éegee, gars yi train neen normally comme nuñ waree def, ñu prepare comme nuñ waree prepare, ñu dem si match boobu noonu. Balaa match bi sax, teewoon nañ press conference bi, laajte ñaari coach yi. Aliou Cissé moom jox na cër bu mag réew mi Gambia, ndaxte comme nu ma ko waxee si njëlbeen bi, dafa mel ni soo bàyyee xel Gambia suñ capitaine bi Omar Colley wax na ne yaayam Sénégal la bàyyeekoo. Fu mu nekk nii coach yi Gambie, ni coach yi Sénégal bi Aliou Cissé, moom Lamin Kaba Bajo mi xam ne mooy président bu Gambia Football Federation, nijaayam la. So dafa mel ni football lu bari moo fa laxasu. Soo xoolee sax Aliou Cissé si boppam sax, soo gëstuwee nga xool histoire bi, ñeneen ñu ngi waxee ne sax mu ngi bàyyeekoo fii si biir Gambia, moom si boppam sax mun na wax loolu noonu. Loolu moo laa woon how important this match was. Waaye nag buñ duggee si match bi nag, xam ne ne 90 minutes la. Boobu soo leen fa duggee, benn couleur yi football rek ngeen dee xool, mooy bool bi moo leen boole. Waaye nag dafa mel ni Gambia niñ ko commencé, within the first 4 minutes si lañ concede goal boo xam ne goal bu doy waar la. Kii di Pape Gueye dugal goal bi si fourth minute bi. Waaw, waaye nag Gambia nag buñ leen scoré, dafa mel ni ñoom si lañ eewu si football bi. Ñoom ñoo dominate on the entire first half because Sénégal daf doon toog di xaar Gambia. Waaye unfortunately Sénégal ak pressure buñ am yëpp, ñoom ñu ngi toog. Dafa mel ni Sénégal was playing more of defensive football, Gambia mu doon attack. Waaye unfortunately sun midfielder bi Ebou Adams am na lum defoon, mooy dafa kickoon late tackle opponent am. So referee bi gisu ko woon bu njëlbeen, waaye ñuy di video assistant ref ñoom ñoo yere referee bi pour mu dem si computer screen bi xool lu xew. Bu mu xoolee mu review, ñëpp xam ne ne VAR soo yóbbee nit foofu noonu rek, lu mu dee gën a nuroo mooy red card, because dara su xewee mu gaaw, action bi du dee mel, waaye soo ko defee slow motion, it makes it more dangerous. Loolu moo tax ñu jox Ebou Adams red card boobu noonu. Red card bi nag sonal na Gambia, ndaxte soo amee red card, yaa ngi play ak defending champions, yaa ngi play team boo xam ne moo la ëpp experience, yaa ngi play team boo xam ne ñoom ñoo la ëpp quality, fu mu jaar nga sona. Second half bi nag, buñ demee si second half bi, Sénégal ñu make sure to be on the safer side, guys score a second goal, ñu demaati scoreati third goal pour rey game bi. Despite Gambia am na one match disadvantage, performance bi, the Gambia had a better performance than Sénégal. Loolu tax na sax buñ demee si press conference bi, Aliou Cissé si boppam moom wane na ne comme kontaanu si performance bi, ndaxte coach bu ne dafa mel ni results important na, waaye performance also loolu dafa bokk si loo xam ne coach si dañ ko dee bàyyi xel. Even though xam ne ne Sénégal moom moo jënoon a nekk si pressure than di Gambia, ndaxte benn, ñoom ñooy defending champion, ñaareel ñu ngi play ñoo xam ne ñoom ñooy seen raka yi Gambia, ñetteel bi ñu ngi play ak pressure boo xam ne ñoom xam ne ne suñ ñaakee coow li bi dafa bari. Moo tax nag pressure bi nekkoon si kaw Sénégal. Waaye sant Yàlla, even though Gambia mënuñoo jël ndam li, comme Tom Saintfiet nu mu ko waxee, mu ne gars yi ñàkk neen woo bi, waaye that does not mean it's the end of the journey.
Absolutely. Absolutely.
Loolu moo xewoon.
Yeah, very good, very good, Del. Summarize bi am na solo. Daanaka wax nga ñu lépp depuis bi ngeen fi jógee ak léegi li jot a xewagum, mu nekk lu am solo. Léegi concentration bi ak focus is the upcoming game tomorrow against Guinea. After the defeat, boys yi ñëwaat nañ, apologize nañ, ñu xam ne reaction Gambians yi ak Gambians yu nekk right now. Commencé waat nañ, def nañ training session. Bu ci kanam tuuti da ngeen war a dem fekkee press conference bu coach bi war a def. Lan nga ñu mën a wax ci preparation bi heading to tomorrow's game in terms of the concentration, the motivation bu fa am, kilifa yu fa nekk, the minister and other authorities, and then the importance of tomorrow's game pour Gambia am any chance of getting to the next stage of the competition?
Waaw, barki démba demoon nañ si training ground bi, coach bi invite woon nañu, Tom Saintfiet. Seetaan nañ the entire training ground, waxtaan nañ ak players yi, waxtaan nañ ak ministre bi, waxtaan nañ ak président bu GFF ak ñëpp xam nañ fa. Ñoom ñëpp lu ñu wane mooy Dafa mel ni spirit bu nekk si team bi am na solo bu baax a baax. Ñëpp ñu ngi yaakaar ne dina am match boo xam ne ñu ngi ko war a play mooy ëllëg. Yaakaar nañ ne ndam dinañ ko mun a am.
Ok.
Si kaddu Tom, si lu mu waxoon balaa ñuy play Cup of Nations bi sax, moom mu ne si moom, si gis-gisam, si xalaatam mooy match yi Guinée Conakry moom moo gën a métti match yi Ñii di Sénégal, ndaxte mu ne ñëpp ñu ngi teg seen xel si Sénégal, waaye buñ fàtte ne Guinée Conakry ak Gambia dafa am lu bari luñ seexoo.
Sénégal.
Soo bàyyoon xel last competition bu amoon Cameroon, Gambia dooroon na Guinée Conakry 1 bal si dara. Suñ fàttaliku woon boobu noonu, Musa Barrow moo dugal goal bi. Te balaa loolu noonu, si 2019 tamit, international friendly si biir Morocco, Gambia dooroon na Guinée Conakry 1 bal si dara. Boobu noonu Ibrahima Soxna moo score goal boobu noonu. Te dafa mel ni Guinée Conakry ñoom fu mu nekk nii ñu ngi gën a pare pour jongante ak Gambia. Dañ bëgg a revenge, mooy feeku, ndaxte ñoom mënuñoo gis Gambia dooraat leen ñetteeli yoon tegalante ko. Moo tax nag match bi dafa métti, waaye nag the mood in the training camp is definitely positive. Di la wax ne tamit comme xam nañ ne Ebou Adams moom apologize na, ne red card bu mu jël sax, mu ne bu mu demoon si dressing room bi mu doon jooy, ndaxte xam na ne dafa beeta teammates am yi, waaye nag xam na ne loolu mooy football, dina nekk si sideline bi support leen against Guinée Conakry. Waaye tamit wéral nañ tamit ne mooy Ibrahima Colley ak Abdoulaye Diallo dinañ dellusiwaat si team bi, ndaxte njëlbeeni match bi mënuñoo play because dañ amoon ñaari yellow card, te loolu nag moo leen tere play si first match bi bu AFCON. Match bi nag du yomba, ndaxte Guinée Conakry tamit seen striker bi, Serhou Guirassy, moom first match bi play wut ko woon, waaye am nañ news ne moom tamit commencé na training, ndaxte dafa gaañu woon, moo tax mënut a play seen first match. Waaye nag lu gën a am solo mooy ñaari teams yi xam nañ ne, ndaxte Cameroon play woon na ak Guinée Conakry, Guinée Conakry amoon na red card, waaye Cameroon mënu ko dóor, benn bal bu nekk loolu la dugal. So dafa mel ni Gambia nag ñoom amaagun point, Guinée Conakry am nañ point. Gambia soo amee ndam mu ñaan Sénégal mu gagné, Gambia dañoo dem second position. Gambia nag suñ munta win, Guinée Conakry win, Guinée Conakry dafa am 4 points te likely dañoo qualify.
All right, jërëjëf Lamin, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa ne da ngeen war a dem ci press conference bu ci kanamee tuuti te xam na, waaw, dem, waaw, loolu, waaw, time bi moo tax dafa war a dem ci press conference bi.
Ok, very soon.
Suba bu, waaw, very soon. Suba danañ ko amaat ci line bi, inshallah. After the coach yi bu ñu waxee ba pare, dañ lay amaat lan la Tom wax, lan la suñ player yi wax. Foog naa ne Musa Barrow moom moo faa nekk ak Guinée seen coach bi tamit lan lay wax, parce que Tom mu ngi wax ne Guinée mooy bu gën a métti. But Del, thank you so very much for your time, and tomorrow inshallah danañ la amaat pour ñu waxaat ci match bi against Guinée, inshallah.
Thank you so much, Amadou, di nuyu ñëpp foofu noonu sa biir Gambia.
All right, thank you so much. Ñu bàyyi la nga dem nga prepare pour dem ci press conference bi and all that, because xam nga foofu moom dañ time la, so CAF moom mooy loolu. So moo tax bëgguñ koo delay so much. It's all fii 11 o'clock jot na almost fii, so dafa war a dem prepare pour dem. But ëllëg dana am more time, ñun tamit am more time, inshallah, pour wax ak moom.
For the update.
Yeah.
Thank you.
Yeah, li ci positive rek mooy Smiling Coast Fan Club bi, ñoom tamit àgg nañ ci jàmm ba pare nañ pour tam ñoom ñu yokk support bi and all that. So dégg nga ko.
Ah, ñoom last game nekkuñ fa woon.
Non, nekku dañ, ñoom dañ sona ci yoon bi, right? Démb ñu ngi ko doon waxtaanee, so but eventually àgg nañ ci jàmm. Coono am na, waaye spirit bi ñoom tamit they are ready to support very well, ndax seen presence foofu dana am lu mu yokka ci team bi, ci motivation players and all that. So dégg nga Lamin li mu wax. Tom dafa mel ni xam na nekkut di jëlut Guinée daal comme team bu ñu war a dem rek dóor ak yooyu. Xam na ne match bi du yomba, te ku xam tamit history diggante ñaari réew mi, comme Lamin nu mu ko waxee ak coach bi in particular, da ngay xam ne match bi du yomba, parce que Guinée tamit ak luñ munta xew du team bu ndaw ci African football. Te lu gën a bari buñ demee AFCON, buñ soriwul sax, waaye quarter final moom dañ fa dee yegga. Li gën a bari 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 bari, bu bonee ba bon, you know, maybe ci round of 16 la ñoo em, but pour bañ a génn ci group stage bi, xëy na loolu moom dafa yombul pour mu dem la. So match bi du yomba.
Te last year 22nd January.
Waaw.
Ñun ñoo leen génnee.
Ñoo leen doore, waaw, 2022, exactly.
2022.
Waaw.
Ñun ñoo leen génne woon ci li nga xam 24th rather. Ñun ñoo leen June, ah. Ñun ñoo leen génne woon ci li nga xam ne moo nekk round of 16 bi.
ci competition Yeah, certainly.
Te 71 minutes of li nga xam ne moom moo nekkoon game bi. Xam nga yombutoon, bu fekkoon ci early minutes yi lañ leen score woon goal. Waaye game bi dem na ba 71 minutes, Musa Barrow score goal. Mu leer la ne team la bu nga xam ne Moom dina ñëw ak very competitive preparation of wane ne man duma buggaat Gambia mu génne waat ma ci li nga xam ne mooy tournament bi. Not génne directly, waaye comme group stage la, te kooku moo la génne woon ci round of 16, yow da ngaa make sure ne di nga prepare. Te del mu ngi laa wax léegi ñoom tam seen striker bi was not playing Te moom tam ñëwaat na.
Waaw, te moom tamit ñëwaat na.
Seen captain bi dañ ko red carton. Kooku tamit tey Ibu Adams li moo feel ñàkk a play si game bi, moom tam loolu la moo feel.
moom tamit
Te dina make sure motivate boys yi ak lu mun taxew ne leen ne def leen pexe ngir Yàlla, understand nga, bu leen ma rusloo. Understand nga? Génn naa ci game bi waaye jàpp leen ne maa ngi ci biir game bi. Understand nga? The same thing to Ibu, li moo jàpp rek mooy ne last game moom win nañ ñi, waaye moom red card bi mu concede, understand nga, bokk na ci li gën a yokk xar mi karaw. Léegi nag li moo gëmloo Omar Colley, li moo gëmloo Musa Barrow, li moo gëmloo Ibrahima Dabo ak ñeneen yëpp mooy ne pare leen pour ngeen teg seen bakken ne, understand nga, man maa ngi seen gannaaw te you people can do it.
And you can do
And that is the belief and that is the expectation. Dinañ am yaakaar rek ne press conference yi Tom bi na am gëm-gëmu ne match bi mooy starting am ci tournament bi. Te starting am ci tournament bi mooy ne point la soxla, because ñun tam bugg na ñoo am lu raw liñ amoon last tournament, understand? Because gis nga Amadou, adduna yëpp gëm-gëm la rek. Understand?
Ak yaakaar.
Ak yaakaar. Yaakaar buy dalal suñ xel mooy ne ñun am nañ confident ne suñ 11 man squad bi, they can do it and they can win the tournament. Understand? Not only pour am points pour génn ci round of 16 bi, waaye comme stage by stage la, suñ expectation mooy ñu win Guinée ëllëg, win Cameroon Tuesday, bokk ci li nga xam ne moom moo nekk ñuy dem round of 16.
Inshallah.
Jóge foofu di dem, di dem, di dem ba li nga xam ne moom moo nekk tournament bi.
Waaw, certainly.
Te loolu yaakaar biñ ci am rek mooy ñi fa nekk tey, ku nekk da nga bàyyi sa kër, bàyyi sa yitte. Moo sax dama gëm ne ñoom ñëpp tey réew mi daf leen ñor. Understand nga? Muy footballer yi nga xam ne bàyyi nañ yaay, bàyyi doom, bàyyi jabar, bàyyi njaboot yëpp dem. Journalist yi the same thing, fans yi the same thing, supporters yi the same thing, even administrators yi nga xam ne Exactly.
Surtout ñun suñ xale yi nuñ sonnee sax.
Tey Smiling Coast Fan Club.
That Smiling Coast Moto loolu rek dina tax Yàlla mun na ànd ak ñun because they really sacrifice.
Léegi nag ñooñu tey moto lañ use jógee fii. Understand? Man, I was talking to one authority keroog, mu ma ko wax, mu ne ma dañ jógee ci affaire yi team bi, fly back podium bi, duggaat ci affaire yi li nga xam ne moom moo nekk fan club bi. Because dem nañ ba Mali, junta yi téye leen, understand nga, ne ñii back way la ñoo dem ak yooyu. Loolu mu nekkoon
Te maa ngi déglu seen président bi.
Si kii naka, Mami Sira.
Waaw, mu ngi si doon wax lu am solo. But despite all the coono and all that, you know, ba léegi gars yi pare nañ pour yëngal suba, incha Allah. Te li tax ñu jógee fi am coono bi, bugg a réew, bugg a lu ñoo def, Gambia jaral leen, surtout jàppale national team bi, te loolu is very welcoming. Ñu mel noonu dañ leen war a jàppale bu baax a baax. Xaw ma sax bu jaroon sax pour ñoo nangu ñooñu ñu jëlaat ay moto di ñëwaat fii. Dañ leen war a dimbale plane, xale yi ñëw si straight, because soona nañ te sacrifice nañ a lot for this country, because bu doon ñeneen la dañ doon discourage ñëpp si. But defuñ loolu. I think soo leen dégloo and know what they went through, it's really, it was very tough.
Xam nga man wax naa ko fi the other time. I see ne institution si ak individual yi jàppale nañ leen pour ñu dem. Waaye gis nga that Smiling Coast Fan Club ak Scorpion Fan Club bi dañu war a liggéey together.
Loolu dafa war a am, maam.
Understand? Mooy collectiveness bi ma doon wax ci Gambia.
But Gambia fii
Gis nga Gambia, doom du naka, doom du naka, doo munuloo, parewuloo bàyyi. Understand? Gis nga ku munul baawoo lu yàqu yow la.
Loolu la gars yi wax de.
Understand? Loolu Olof moo ko wax. Te dama gëm ne rek tey Amadou, loo man, understand, ku la ci ñëw fekk si bu la jàppale dafay yokk.
Ba pare loolu yokkute la.
Yokkute la ci réew mi.
Yokkute la.
Waaye come on, man
Man Sénégal mu ngi nii tey, ñaata nit ñoo fa nekk?
Waaw. Ale Casa ñu ngi fa.
Waaw. Douzième Gaynde mooy national team comme seen national squad.
Waaw.
Waaye ale Lebu gi tamit fans club.
Lebu gi fans club ñu ngi fa.
Ñu mel ni comme ñoom Bousse ak ñoom ñi nga xamante ne they are famous fans yi nii. Yóbbu na ñooñu yëpp pour ñu yokk ambiance bi.
Exactly.
So loolu noo ko mën a defee rek. Tey National Fan Club yàgg nañ fi, ñafe nañ, war nañoo tukki, loolu dafa war a am. Waaye am na nu mu xale yi buñ initié te ñii dañ sacrifice. Bul dégg de, jàppale bi am na, waaye balaa ñu leen di jàppale dafa métti woon. Dafa am ñu ci dugal seen loxo balaa ñu am jàppale boobu. Ñoom ñoo taaba taaba war réew mi fii di raise fund. It wasn't easy.
I know.
You know, but they sacrificed, they did a lot. But yeah, let's hope for the best tomorrow, inshallah. Am na lu rest, nañ ko wax after the tournament, inshallah.
Why can't they be together? Understand? Ñoom ñëpp ñu gis Gambia. Understand nga?
Parce que ñoom ñoo leen inspire ba ñu dugg ci loolu. Loolu rek ñoo leen seen ndam la.
Gis nga nit, Amadou. Understand? Nit ku bañ ku lay donn rek sa dee day ñaaw.
Waaw.
Ñoom nañ understand loolu. Nit warta bañ kenn ku la doon.
Definitely.
Yow ku bañ sa ndonneef rek, sa dee day ñaaw.
Waaw.
Te loolu nag mooy ne yow mun ngaa foog ne yaa nga ca nekk ci ba nga foog ne yow yaay am ndam. Keneen ñëw bés bu la donnee, Yàlla may ko ndam, yow li nga defoon yëpp day def ne day Understand?
Dafa naax saay, yeah.
Te loolu nag réew mi lu mel noonu, réew mi dañuy suul jëf, réew mi bugguñ ndaanaan, réew mi bugguñoo yaatal, réew mi bugguñoo liggéey together. Fan la ñuy jëm?
Jërëjëf. Mu ngi noonu. Jërëjëf maam, xam naa ba suba incha Allah.
Waaw.
Buñ fi ñëwee ñu gën a jekkali waxtaan bi.
Balaa ngi nii, my star Yankuba Minteh. I love this boy.
I know, he's really a talent.
Really, moom.
All right, jërëjëf.
Bëgg naa ëllëg nag mu score two goals.
Incha Allah. Yàlla mun na ko te Yàlla na ko def sax.
Omar tam gis naa gars yi ñu ngi ko congratulate 50 participation ci def ci li nga xam ne mooy AFCON. Jàppale Gambia ci national team. Moom tam ñu ngi ko congratulate.
Jërëjëf.
Loolu mooy li ñuy xaar. Doomu réew bu liggéey réewam na ko réewam sagal.
Thank you. Jërëjëf.
Loolu la ñuy ñaan saa su nekk.
All right.
Ñaanal leen kendalu jàmm, Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin yaa Rabbi.
Africa TV la woon, your Pan Africanist TV. We are always there for you. Ëllëg goal.
Waaw, incha Allah. All right, acca, mu ngi noonu. Loolu mooy spirit bi, incha Allah. Gis naa sax som koñ soo demee ñu ngi Gambian flag bi comme ni nga ko defee woon the other time. Ñu ngi ko takk si koñ yi, ñeneen ñi di téye flag bi. Loolu nda war a demee. Ne buñ bàyyandeku, buñ dara, despite losing against Sénégal, am nañ every chance pour des ci competition bi. Buñ winee Guinée, win Cameroon, we have every chance pour des te incha Allah loolu mun naa nekk.
Dafa nekk 6 point.
Jërë ngeen jëf. Suba ñu dellusiwaat, danañ delluwaat ak del incha Allah suba. Ñu ngi ko gërëm moom tamit ci time bu mu jël pour wax ak ñun, update ñu foofu situation bi ci Côte d'Ivoire. Jërë ngeen jëfati, ñu end ak jàmm. See you tomorrow. Have a nice day. Bye bye.